Jërë ngeen jëf mbokki auditeur auditrice rajo Baol Média FM, nii nañ leen bu baax, ziar leen, amaat mbégte dellusiwaat ci rajo Baol Média FM 88.5, nekk fii ci Mbàkke tablo caabi xaloo jëm Touba, jàkkaarloo ak marché Mam Rama. Comme ni nga xamante ni rek noonu la ñu ànd ak yéen saa su nekk ci rajo Baol Média, noonu la ñu ñëwaatee ànd ak yéen. Ànd bi nag nekk ànd boo xamante ni nag dañu daal di wuutu ki nga xamante ni moo di Alaaji Moustapha Thiam, ndongal Daaru Salaam, seen émission L'Islam ak Jamono. Ngeen koy am aljuma bu nekk bu 22h jotee, ngeen ànd ci ak Oustaz Mbaye Ndiaye borom Touba Firdawsi, mu feggoo ci ak Alaaji Moustapha Thiam, ndongal Daaru Salaam, ndongal borom Daaru Salaam. Tey nag mu daal di wuute, ñu wuutu ko fi ci émission bi, moom directeur Moustapha Thiam. Di nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi safoo rajo Baol Média FM 88.5, nii nañ leen bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom. Noonu la ñuy nuyoo itam ñi nga xamante ni saa su nekk rek ñu ngi topp suñu ay plateforme, lu ci mel ni Facebook BFM International, YouTube Baol Média l'officiel. Nii nañ leen bu baax, ziar leen, di leen ñaanal jàmm. Noonu lañ koy sàkkoo ci ñoom ñëpp. Di nuyu ki nga xamante ni moom la ñu àndal ci seen émission L'Islam ak Jamono, di Oustaz Mbaye Ndiaye borom Touba Firdawsi, di am mbégte ak bànneex di ànd ak moom seen émission L'Islam ak Jamono. Yow Oustaz, ñu lay nuyu baax, di la ziar, waaye itam di la ñaanal jàmm, baa yaa ngi am jàmm.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, nawwir fuaadi walisrah sadri wajal jihaadiya ka yawm badri wade barik fil banina wal banaat bi sooratin awwalu al adiyat suxli bi jeehi wuluda munjiba talidu arifan aliya martaba. Seex Fàllu, ñu ngi lay dellu ab siyaar baax, di amaat contentement baax ci jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo ak yow, nga wuutu fi sëñ Moustapha Thiam ci émission bii di L'Islam ak Jamono. Bu waxtu yu jotee ñu ci ànd ak auditeur ak auditrice yi ñuy bàyyi xel saa su ne. Di la nuyu bu baax na sëñ Fallou, di la siyaar, di teg sunu nuyu ak sunu siyaar sa loxo nga jàllale ko sëñ Muntaxa, di ko wax rek ñaan gi ko baaxoon ni ko fa dum waari sa nuuxan wa tamim saninahu saxiixan muafan jaabiral asmi bil kasri. Yàlla na ko Yàlla def ci moom sëñ Muntaxa, waaye daf koy teg ci mboolem jëba sëñ Tuubaa gi yëpp nag, waaye itam ci mboolem seex yoonu murid yëpp, waaye itam ak ci mboolem xulafaa turux nekk ci réewum Sénégal gépp, bayuñu kenn, bayuñu fenn, bayuñu ñenn. Sëñ Fallou di nuyu baax nag suñu waajur rëy ca Tuubaa Daaru Xudoos, sëriñ Bassirou Dieng, di ko ñaana ñaan gi di ñaana sëñ Muntaxa moom itam yàgg lool ak wér bi jëy Seydi Wujud. Bu ko defee rek sëñ Fallou ñu delloo la kàddu gi, di siyaar nag auditeur ak auditrices yi ñu ni bàyyi xel bu waxtu yu jotee, lu mu guddi guddi rek ñu bàyyi xel émission ba mu jeex ñu soog di tëdd. Loolu lu rëy ci ñun la, rawatina ñi Yàlla def seen xol ak seen xel ñuy jël seen kër di ko dugal ci émission bi. Jërëjëf sëñ Fallou.
Jërëjëf yaa Oustaz, am mbégte ànd ak yow ci émission L'Islam ak Jamono. Xam naa ñun moom, comme ni ma koy faral di waxee, kañ fay wuutu, xam naa duñ yomba remplacer jëmm ji fi di ñuy wuutu, muy directeur nga xamante ni macha Allah, waaye dañuy jéem a def kéem kàttan ci li ñu mën pour mën ci ànd ak auditeurs yi. Voilà yaa Oustaz, comme ni nga xamante rek noonu lañ koy defee, l'Islam ak Jamono. Du ñàkk ñu dugg ci jamono, waaye itam wax ci li nga xamante ni moo di l'islam. Foofu la jamono bi daal di toll. Jamono bi nag fi mu toll, Oustaz, moom mooy li nga xamante ni moo xew ci langue politique gi, waaye ci réewum Sénégal. Yitteel ñëpp nag, képp kuy sénégalais. Mbir mi daal di lay yitteel. Muy li nga xamante ni moo di rapport bi nga xamante ni Cour des comptes daal nañ koy publier, yaa Oustaz. Fan yi nag mu jur coow lu baree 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 bari, ñi fi nekkoon démb am ca jàngat yu wuute yuñ ci def, waaye itam ñi fi nekk tey tamit am ci jàngat bu yaatoo yaatu. Waaye askanu Sénégal yi am ci part de responsabilité pour comprendre, am ci part de responsabilité, ñii di naqarlu, ñii aussi di douter. Kenn ku nekk, Oustaz, mu nga cay xalaate nu ma yow nag mënul ñàkk. Émission bi moom ñu laaj la ci yow tamit nga indi ci la nga xamante ni mooy sa xalaat, nga xamante ni saa su nekk ñu bari ci askan dañ lay bàyyi xel. Am ñoo xamante ni moom dañ naan la Oustaz wax rek laa wax. Kon du ñàkk yu mel ni bu amee faaw ñu lay laaj, yow itam nga daal di ci ñëw bu baax a baax a baax. Nga dugal ñu ci yëf yi, yaa Oustaz.
Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Sëñ Fallou, dugg nga tey jii de foo xam ni fu am solo la. Xam lu tax mu am solo? Muy man, muy yow, muy auditeurs yi ñu ni bàyyi xel, ñun ñëpp dañoo bokk dëkk ci réew mi.
Te réew mi, sëñ Fallou, loolu may faral di wax, maami kenn moomu ko, bàyyi kenn moomu ko, nijaay kenn moomu ko. Sénégalais yi ñoo moom réew mi, sénégalais yi ñoo moom Sénégal. Dégg nga? Léegi am réew nag boo ca nekkee doo toog rek conservé baloo say loxo. Lu xew nga ni nangam ak nangam, lu ñu wax nga ni garaaw, lu ñu wax nga ni garaaw, lu ñu wax nga ni garaaw. Ba yéen a dëkk ca réew ma moo gën nga dëkk ca. Am réew boo fa dëkkee, sëñ Fallou, lii xew ci réew mi di xew ci public bi da nga ko war di xam te danga caa war di àddu. Boo dee koo xam ni sunu borom dalaa nattoo ngay kuy wax, dangaa war a wax, ndax soo waxul bu ëllëgee Yàlla day rëq sa digg. Ndax càppaacoli bi moo wax ni hubbul watan minal iman, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bëgg sam réew bokk na ci ngëm Yàlla. Sëñ Fallou, lépp lu ñu màndargaale ab nit koo xam ne dafa nationalité ci menn réew, lépp lu ñu koy màndargaale ni dina wane imaanam, mooy dina wane ak ngëmam. Sëñ Fallou, loolu rek jar na xar sa tànk tubéy. Même bu dul woon dara sax, maa bu ne Fallou def na engagement, def na ay acte ngir lan? Ngir Sénégal jëm kanam. Ñun waa Fallou tax mu engagé wu, ñu ne xanaa bëgg ab réewam. Sëñ Fallou, bëgg goog nga bëgg sam réew day wane ni am nga ab tomb wala am nga ab cër ci gëm Yàlla. Kon loolu rek jar na ko, sëñ Fallou. Maanaam jëmmi gëm Yàlla gën lay màndargaal wala ñu koy seere ci yow rek jar na nga bëgg sam réew. Laneen la cay ñëw nag ci nit ku jariñ nit ak ku lor nit ak ku bañ a loru bañ a lore yi ci nekk ci nit ku dëkk ak nit cim réew, ak dëkkandoo, ak koo dëkkal, ak koo yilif, ak ku ñu yilif, ak koo war a jox ndigal, ku ñu war a jox ndigal, yooyu yëpp dañu koo bokk mu nekk ci biir réew mi. Kon kenn mënu cee génn. Ndax sëñ Fallou, ñi ne yilif ak kii yilife, kii joxe ndigal ak kii joxe ndigal, kii mag ak kii ndaw, góor ak jigéen, ñooñu rek ñoo bokk réew mi. Léegi nag bokk gi bokk réew mi, sëñ Fallou, tax na bu ñu xëyee xëy mbir dal ci kaw réew mi, waruñoo sëgg rek bàyyi mu jàll. Bu ñu ko defee day mel ni ñun dëgg dëgg li ñu woote nekkul ci ñun. Te it bu fekkee tey dañoo nekk ay watani yoon, nga xam ni ay nit yoo xam ne ay patriote la, ñoo xam dañoo bëgg seen réew. Ci misaal, sëñ Fall, ñu ne ñoom ko dañoo bëgg seen réew, njëkk ba yàgg réew mépp xoos la baraw, kenn waxut, kenn defut. Boobaa dañ naan waaw, ñii est-ce que li ñu waxoon est-ce que dëgg la ci ñoom? Loolu mooy tax, sëñ Fallou, kon li yëngu ci réew mi dañ koo war di xam, dañ koo war di wax, di ci joxe suñu xalaat. Loolu mooy dëgg, sëñ Fallou. Bu ko defee nag, lii nga xam ne tey moo xew te ñu génne ko barki démb, muy loo xam ni xam naa ni du ma ni bettuñu ñun ñëpp, waaye am na ñu bettul moom. Waaw, am na ñu bettul, sëñ Fallou. Am na ñoo xam ne leeral na leen naññ ni bu Cour des comptes génnee lii ñu génne, loxo dana dem gémmañ. Am na ñoo xam ne xamal nañ lu wér cëng ni gaa yi fi jógee ay yàqkat lañ, ay yàqkat lañ. Gis nga, sëñ Fallou, lii xew ci réew mi, ñun ñëpp laa la wax, ku ànd ak état, ku ont ak état, ku bëgg état, ku bañ état, ñëpp a war a njukkal jaajëfal état Sénégal.
Wax leen, oustaz.
Xam nga lu tax, sëñ Fallou? Lii ñu génne, lii Cour des comptes génne, menn réew mun ni am na fa ba pare ñu jiite réew ma di jéem a nab nab yi ba dara taxawut. Sëñ Fallou, ñu mat a njukkal lañu, wallahi lasim. Maam ñii fi fekk réew mi, heure bi war naa fekk réew mi dara dara, maam benn pas sax duñu xalaat mu ko dox ba ñenn waruñoo xalaat, nga xam ne dañoo war fekk foo xam ne dañ naan est-ce que duñu bàyyi ñu sax démissionné. Foofu lañu fekk réew mi ñoom, te teewut ña ngi nam na bi. Maam fekk dëkk boo xam ne ñoom ñépp dugg nañ ci guuta.
Ah déet oustaz, fekk réew mu rafet.
Rafet.
Waaw, ah.
Dañoo fekk réew mu rafet de.
Réew mu ñu yàq, sëñ Fallou.
Rafet.
Réew moo xam ni jaay nañu ko. Réew moo xam ni kenn ku ci ne ci ñun ak suñu doom ëllëg am na, xam nga dañuy wax 400 000, 900 000 ak 800 000. Léegi rek 1 million kenn ku ne, même yow sa soxna su fekkee ni fii may toll di wax ak yow dafa toll ab diggante, doom jooju xamal ko ni ko bu juddoo am na 1 million yoo xam ne ma ngi koy xaar, yoo xam ne da ko war a fay ci compte Sénégal. Maam kenn ku ci ne ci ñun war ngaa fay 1 million, sa baay fay 1 million, sa yaay fay 1 million, sa jabar fay 1 million, sa doom yi juddu am fay 1 million, ñi juddoogul sax 1 million yoo di xaar, 1 million li di xaar. Ngir kan? Ngir Macky Sall ak njabootam. Ngir kan? Ngir Macky Sall ak ñi ko àndalal. Ngir kan? Ngir ñi doon toog muy dox. Sëñ Fallou, 18 000 milliards. Sëñ Fallou, dëgg 18 000 milliards du ay caaxaan ci ay bor. Sëñ Fallou, 18 000 milliards ci ay bor, fan la ko Sénégal di faye? Kenn xamul boobu lim li mu toll ci ay bor. Nga xam ni kenn ku ci ne ci li ma la wax ni 1 million lay xaar ci bor, ak say doom ak sa koo mën a am 1 million li di xaar.
Mais Oustaz, bor yàgg na Sénégal de.
Mais du bokkul ak lii.
Nguur bu fi jógee dafay bàyyi bor de.
Xam nga lu tax? Dafa am lu normal, am lu normalut. Li normal mooy li ñuy def. Dama faral di wax ci sama émission yi jàll jamonoy Macky Sall ni leen leb di tabax ak leb di maye, leb di jox ay nit yoo xam ne tekkiwuñ dara ñu lay sant yomb ra. Boobu Macky Sall fi wax naa ko ba tey, leb di jox ay nit, ñii di tabax seeni kër, ñii di dem seeni tool di jox leen ay collecteur, ñii ñu may leen ñuy ndagar wale, ñii nekk ñu tekkiwu dara ci réew mi. Mais lépp di gën a saaroo, ñi doon witt seenu ñaq di sànni nekk ay baay doole di xëy di gont te duñ mën a añ sax, duñ mën a am sax lu dépassoo añ wala ree wala ndékki, waaye teewul foo leen gis dañu sonn, mënuñoo am dara. Ñoo xam dañoo toog seeni crime di leen wër, lu ñu bëgg a régler ci réew mi régler ko te gisoo leen luy liggéey. Boobu Macky Sall fi moo koy def ay émission, boobu Macky Sall fi ku dem ci émission yi jàll da nga fekk lii ma wax moo xam la ko. Ma leen ni leb di tabax, leb di maye, leb di jox ay nit ñuy nguuru, kenn du sëqat, kenn du wax. Macky Sall téye réew mi ci lu xajam, lu bon, lu salte, lu ñaaw, kenn waxul, kenn adduwut. Ma leen xam ngeen ni tegu leen ko ci dëgg, tegu leen ko yoon. Ñi war a wax dañoo war a wax, wax naa ko ba tey te boobu génnuma ci kenn. Ku war a wax rek da ngaa war a wax. Nit ñëpp koo sala borom seeni loxo di seetaan doomu raam ji. Léegi nag bi ñu demee ba mbir mi dem noonu, léegi sëñ Fallou, bu fekkee ni 18 milliards yi ñu wax rek mooy bori Sénégal, métti na ci xol ndax mënuñu koo fay ci jamono ak yee di ñëw ak ya ca kanam, mënuñu ko. Waaye daa am leneen lu gën a doy waar, sëñ Fallou, muy 114 milliards yi nga xam ne moom kenn mën la ni lii la, nee na dañu mër. Waxuma de Cour des comptes ñooy wax lu ni mër daal, loo xam ne amul fenn fu ñu ko signé, amul fenn fu ñu ko naama, te dugg na ci loxoy état bi, fu ñu ko def 114 milliards. Sëñ Fallou, mii mi réew fan lay jagati te teewul un an bii fi ñuy amagul fukki weer lañ fi amul xuma, ñu ngi jéem njàng mi dox, ñu ngi jéem mu dox. Courant bi nga xam ne fi Macky Sall jóge ne ko ñu kamañ la commencé, nga xam ne la leen ca war ñu ngi koy jéem ngir bañ Sénégal yi tumuraanke ci courant te ko ñu kamaj gi commencé woon jamono yi Macky Sall fi jóge, li leen war ci leneen ak leneen ak leneen ña di fay fonctionnaire yi, nga xam ne lépp lu leen war ñu ngi koy jéem te mënuñu ko. Wallahi la si Ousmane Sonko mënu ko, Bassirou Diomaye Faye mënu ko, état bi mënu ko, lii ñu def mënuñ ci dara.
Ñoom ñoo ne woon jox leen ma ñu defar di.
Xam nga lu tax mënuñ ci dara? Ñi jiitu danoo yàq-yàq goo xam ne lu yàqu gone, yàq gu leen mag lañ def ñoom.
Ñu jiitu.
Ñi jiitu, ñi jiite woon dañoo yàq-yàq goo xam ne lu yàq gone, yàq gu leen mag lañ def. Yàq nga mooy lan? Dem nga ba yaakaar ni yow yaay buur, yaay bunni. Kulu wasrabu wala tusrifu, lekk leen naan li waaye bu leen yàq.
Inna laa laa yuhibbul musrifin, Yàlla bëggul ñu yàq. Macky Sall jël alali réew mi di ko pàccoo ak ni ko neex. Wax naa la fii ay émission, dama wax dama laa dellul fu la neex ci émission yi ma defan. Wax naa la fii ne Macky Sall am na ñoo xam ne bi mu xoolee xool xam ne war na leen a dimbali, xam ne da leen def ministre conseil. Koo xam ne mos ta wax Macky Sall war ngaa def nii, war ngaa kii, waaye bëgg nañu koy fay ci gafak ak réew mi. Kenn xamul ñaata la toll. Man xam naa ci ay nit, man kenn xamu ko, ñoo xam ne mosuñu ko ni Macky defal lii, ba pare ñu koy jël suñu alal di ko fay par weer, ñu ne mukk. Am na ay kilifa yoo xam boo Musaa tudd Macky Sall ñu mere la, buñ la ko waxee, buñ la ko waxut, ndax lan seen affaire nga baax. Moo tax damaa wax fan yee di am ku ñu wax ma leen ni dara yi ñu dégg ñu koy wax, ma leen ni bi fi Macky Sall yi nekk lu tax wax ko woon ba heure bi mu koy wax, loolu amatul sens. Mbir danga koy faje ca as-sadmatul ula, maam fi mbir mi dale rek ci nga war a waxee. Bi Macky Sall di yàq rek ku war a wax foofu nga war a wax. Mais nag ñi seen intérêt doon dox ñëpp dañ doon xiim ni miix. Biñ demee nag ba yëfi kii rek kenn ku ne doo ko génn di wax, amatul sens. Te nag kaay sëñ Fall, képp ku doon jox ngay muqi bul yaakaar muccagul nga. Man maa la ko wax Fallu, képp ku doon jox ngay muqi laa wax muccagoo. Xam nga lu tax? Li ko dalee 2019 ba 2024, képp ku bokkoon ci gouvernement Macky Sall war ngaa tiit. Rawat na nag ñi nga xam ne xaalis doon jaar seen loxo, ñu yoroon finance ak yeneen ak yeneen yu nur yooyu. Ñooñu moom sëñ Fall, kum ci mën a doon ci ñoom ak ñun ko séqalan, buñ tëddee ci waruñoo nelaw, ndax mbir yaa ngi ñëw seen kaw. 2019 laa wax de, ndax Macky Sall moom 2019 bi mu gañëwaatee réew mi, gañëwu ko sax, bi ñu ko joxaatee réew mi te nam ko neexee, bi mu ko jëlaatee da doon dox ak coobareem di ànd ak ñu ko neex, mel ni moom dañ ko di réew mii daal Sall la sant, mu koy jëfandikoo nu ko neex, di ànd ak ñu ko neex, di def lu ko neex, di financer nu ko neex, ku wax mu tëj, ku wax ñu dóor, ku wax ñu damm sa bëñ, ku wax ñu damm, ku wax ñu nangam, yaakaar du am mucc. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Waaw, sunu boroom waaw baax na, def leen rek, waaye nag bis dana ñëw mbir mi dee soppartiku, jóge seeni loxo dem ci yeneeni loxo. Junj nañ ko fii ba tàyyi, wax ko ba tàyyi ni ko Macky Sall, Macky Sall xalaatal ña la jiitu woon. Macky Sall réew mii di Sénégal dañ laa wateelan, kenn mayu la ko, kenn sërxu la ko, mu mel ni lu gumbal taxlu. Ñu ànd ak moom, ànduñu ak moom ci dëgg, wax ko dëgg, xanaa ñu koy jay. Buñ demee ci plateau yi mel ni lu kenn xamut. Tey nag yëf yaa ngi nii sëñ Fallu, 114 milliards yii ni mër te kenn xamul fu mu jaar, dana leer. 18 000 milliards yi nga xam ne ay bor la moom, rey nan nu, rey nan nu. Kooku moom kenn ku ne ci ñun yow nga xam ne daal 1 million lay xaar boo war a fay. Kon boo jëlee sa bopp ak sa njaboot, daanaka kër gu ne kon 10 millions dee fa jóge, wala kër gu ne 20 millions wala 30 millions ci ay bor yoo xam ñoo ko war a fay. Fu mu toll nii Sénégal gii daanaka booy xool da nga naa est-ce que ñoo ko moom fu mu toll nii mooy wax ak yow. Jaay na ko. Réew mii di Sénégal booy xool da nga naa est-ce que ñoo ko moom. Te man nag luñ mën a def lu dul ndey mbi ji daa ñëwaat ci réew mi ñu réglé mbir mi rek des na. Sëñ Fall. Waaw.
Jërëjëf yaa Oustaz. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, foofu ngeen di jaar pour mën a ànd ak ñun seen émission l'islam ak jamono. Ngeen ci ànd ak Oustaz Mbaye Ndiaye borom Touba Firdawsi fii ci rajo Baol Média FM 88.5, nekk fii ci Mbàkke tablu caabi xàll woo jëm Touba, jàkkaarloo ak marché Mam Rama. Comme niñ ko waxee tout à l'heure, képp koo xamante ne bëgg nga ànd ak ñun ci émission bi, mën nga jaar ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Bu ngeen ci jaaree rek da ngeen mën a ànd ak ñun ci émission bi ci nu mu gën a yaatoo. Yaa Oustaz, ba tey dañuy daal di desandi ci rapport Cour des comptes bi, comme ni nga xamante ne rek yaa ngi koy junj léegi nii ci sa njeexitalu wax, muy ki def mbir mi war na ñëw ñu daal di jëflanteeg moom. Yaa Oustaz, est-ce que yëf yi tey jii Jëflante bi jëflante la ak njiitum réew moo di président Macky Sall wala ñoñam wala ndax itam jëflanteeg moom dana tax yëfi saafaraw.
Sëñ Fallou, sëñ Fallou, mbir bu yàqoo ka yàq ga nekkan ci loxoom, koo man di woo kooku daa war a toog ba pare. Kum mën a doon laax nag, bu nee Baol Média daa yàqu, ñu ne kan moo ko yàq? Ñu ne kilifa ak Baol Média. Bu fekkee dëgg rek ay na lay woo kilifa ak Baol Média mu toog, ñu ne ko yow mii yaa yàq Baol Média, lu ko war ci ay daañu teg ko. Loolu mooy dëgg. Mais boo woowee personnel bépp tam leer la ni personnel bi ñu yàq kilifa gaa ngi seetaan, amatul saas. Mboolem ministre yi fi nekkoon kum ci mën a doon loo mën di def, Macky Sall fi nekk booba. Yi ñu war a signé signéwul mu lànk. Ndax bu fekkee tey ñi nu dénk loolu.
Ñu jël kooku yaa Oustaz. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Mu mel déggante bi neexul, xam naa mu jaaraat fi mu jaaroon rek 88 628 19 05, 88 628 19 05, bu ngeen fi jaaree daañu leen jël yaa Oustaz.
Waaw, dama ne kër ki ko yàq, koo man di jëflanteel ki yàq kër gi da caa war a bokk. Barab bu mën doon rek kilifa ga bu fekkee bi ñu yàq ma ngi seetaan xam ni ña ngi yàq, te xam nga ni réew mi bi mu yàqu Macky Sall nekk ca bopp ba di def lu ko neex di manipuler nit ñi, kenn du wax. Man loolu ba tey jii nee naa sama xol mënu ko wanaasu. Macky Sall 2019 ba 2024 wala ba 2023 lim nu teg te booba ñoo yaakaar ne war nañoo mën a wax, kenn du ci génn wax, seetaan nu muy manipuler, ñuy rey di yàq, kenn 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 mel ni ñëpp dañoo ragal Macky Sall muy def lu ko neex. Mel ni réew mi moom dañ koo miite ci waa ahlu Sall leen. Waaw, dafa mel ni Macky Sall réew mi dañ koo miite ci ahlu Sall leen. Te mbir yi demewul noonu. Ay carte moo ko falan, ay carte moo koy folli. Ñii fi ne ay carte leen fol, ay carte leen di folli. Réew mi kenn moomu ko, du Macky Sall, du Bassirou Diomaye Faye, du Ousmane Sonko. Réewum Sénégal la, ay sénégalais ñoo ko moom. Ñooy xool ki ñu yaakaar am ci ñoom yaakaar ni kii mën na noo doxalal, mu doxalal ñu. Bi ñu koy fal moom Macky Sall dañu amoon ci moom mën na noo doxalal. Loolu yaakaar jooju mu teg ko ne boo xool sax juróomi atam njëkk sax boo xool moo tane, waaye yu mujj yi moom dafa mel ni dafa rakkaaju, dafa mel ni dafa rakkaaju.
Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Yaa Moustapha.
Kilifa gi ñu ngi lay ziar. Oustaz wax
Bàcc Ñang la, Bàcc Ñang.
Sëñ Bàcc Ñang fële. Sëñ Jaaj. Waaw, ñu ngi siyaar ba.
Maa ngi lay siyaare bu baax Oustaz Mbaye Ndiaye.
Alhamdulilah taakala.
Rafetal na, rafetal na.
Alhamdulilah taakala.
Yal na Yàlla guddal fan yi.
Amin amin amin.
Bassirou Dieng moom it maa ngi ko siyaare bu baax.
Ndeysaan.
Ah, dama defe ne moom day ne dafa nekk ci Firdawsi Cheikh Moustapha Gueye.
Kan ci?
Sëñ Moustapha Gueye Touba Firdawsi foofu ngay wax yow.
Aha.
Waaw, mooy sama sëriñ.
Sëñ Moustapha Gueye.
Moom sëñ Alamine Gueye.
Ah, saa yow Firdaws sëñ Malamine Gueye ngay wax.
Waaw, mooy sama sëriñ.
Ah, mooy siyaare ñaar Firdaws nag, daa Firdaws sëñ Malamine Gueye ak Firdaws gi nga xam sëñ Saliou moo ko sancoon ci ati ay 2007 yooyu.
Waaw.
Aha.
Ah, man damaa jàpp ne.
Déedéet, bokk
dama jàpp ne Firdaws sëñ Alamine Gueye la.
Ah, déedéet déedéet, bokk te googa.
Yal na Yàlla guddal fan.
Amin amin amin, ndeysaan.
Maa ngi siyaare képp kuy déglu Baol Média.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Moustapha moom it maa ngi koy siyaare bu baax.
Wallaay maa ngi lay dégg tey sëñ Fallou fi nekk tey.
Yal na Yàlla guddal fan bi.
Amin amin amin.
Maa ngi lay ñaanal lu soppe yi toll rek Yàlla na ko fan bi yëpp.
Amin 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 ba sëñ Tuubaa.
Borom Tuubaa.
Amin ba sëñ Tuubaa, amin ba sëñ Tuubaa. Jërëjëf jërëjëf. Ña ngi koy jaajëfal sëñ Fallou. Ku ne wax sëñ Bàcc Jang la, dëkk fële ca sancub Jàjj ca commune bi yéen fa sore la ñuy wooyee sëñ Fallou, te nee na ci rajo bi la ñuy dégloo ndeysaan, lu am solo la.
Ñu jël kooku.
Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum ñaari.
Ñuy ziar kilifa gi.
Damay ziar baax.
Alhamdulilah.
Allo.
Waxal ak Oustaz.
Bismillah. Waaw, bismillah.
Yaa ngi jàmm baax.
Nañ jàmm baax.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sa waay ñu ngi ziar.
Ñu ngi siyaare, naka coono yi?
Naka yaram ba def la ren?
Ku baax kooku?
Waaw, man la Cheikh Diop, maa ngi lay wooye ren wooye Ndindi.
Ndindi. Ñu ngi lay siyaar sëñ Cheikh.
Waaw, dina suñu Fall waay, naka liggéey bi?
Ñu ngi sant baax.
Maanaam danga maa neex, xam nga lu tax nga neex ma? Baatu dëgg yi ngay wax rek taa moo ci leen loo ci xool.
Alhamdulilah.
Wallaahi loolu dong wër na Yàlla bu ndax boo commencé sa émission bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan.
Sëñ Cheikh Diop la fële ca Ndindi la wax. Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, di ko ñaan Yàlla subhaanahu wa taala. Ndeysaan, xam naa ne bëgg naa wax lu ëpp loolu xëy na.
Effectivement.
Waaw, xëy na mu duggal ca kanam xëy na. Ndeysaan, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax moom sëñ Cheikh Diop moom ndeysaan. Kàddu yi am na solo ndeysaan. Yal na ko Yàlla sàmm aar ko. Ñun itam neex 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 nga ñu. Waaw, koo sopp rek sopp na la. Koo bëgg bëgg na la.
Effectivement.
Sëñ Cheikh, ñu ngi lay siyaar baax a baax. Sopp nan la ni nga soppe ngir jëmmi say xanaan Xadim suñu yaakaar tey ak ëllëg.
Jërëjëf, mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen jaaree foofu daañu leen dugal seen émission l'islam ak jamono. Yaa Oustaz, yaa ngi woon ci président Macky Sall, ci ak ñëwaatam, ci nan la mën a soppee réew meeg ya ci aju.
Waaw kay. Dama la ni am réew ku ko yàq, bu ñu wooyee ñi mu ànd la itam, woote bi war nay dem ba lënk ko moom, ba lonk ko andiwaat ko ci réew mi, ndax mënta yàq lii lépp ci réew mi dem di ndaataatalax ak di yaataayumbe. Loolu dañu dëgg, ndax Macky Sall yàq gi mu yàq réew mi ak tayeef la. Xam nga ki yàq nga xam ne daa juum wala mënul sax nangam, mais moom bi mu yàq ak tayeef la, yàqu tayeef la. Ñi nga dégg ñuy ànd ak Macky Sall ñépp dañoo bokk nag moom ci noos gi, te koo ci gis jamono yu Macky Sall lu ne am na ko, te boo laajee lu mu yëngu du ni lii la yëngu. Loolu mënta yenu maanaa. Yow Macky Sall, jamono Macky Sall gis nga fi ñoo xam ne lu ne am nañ ko fii ci Touba rek ak Mbacké, ñoo xam ne tey koo ci laajoon du liggéeyam ak ko may du dara, mais lan da ngay jiga Macky Sall wala nga jiga Marème Faye Sall wala nga jiga koo xam ni xaritu Macky Sall la wala xaritu Marème Faye Sall la wala ku jege ñooñu la di am lu ko neex. Fallu Fall di xëy guddeeg bëccëg di yëngu guddeeg bëccëg, mënta am lu suukar màdd, te alal ji mu war a amee lu suukar màdd ma ngi ci gafak ak réew mi. Au lieu que ñu jox ko liggéeykat yi, xanaa di ko jox ndax ñi nga xam ni dara ñoru leen lu dul seen bopp, dara ñoru leen seen njaboot, dara ñoru leen seeni jarbaat ak seeni doom, gone gu ndaw yu ndaw yoo xam ni tekkiwuñu dara, nga gis leen ñu wutale ay passeport diplomatique ñuy génn ci réew mi def fu leen neex. Ñu ci bari ci ay kilifa yoo xam ni fexe nañ ba lijjantil seen jabar yeeg seen doom yi ay passeport diplomatique ñu génn réew mi, seen taalibe yi di bëgg a dee. Ñu bari ci ay kilifa laa la wax ci jamonoy Macky Sall. Waaw, moo tax bi jàllee, bi Macky Sall jàllee, léeg-léeg la ma dégg nit wax, dama naan lu muy wax, léeg-léeg nga dégg ko wax sax yow da ngay bëgg a xaax te ko waccu, ndax amatul sens. Mbir yi daf ko war di waxe fa muy mitee, fa sénégalais yi sonne, fa sénégalais yi nangame, soxla ku leen wàllu, soxla ku leen nangam, soxla ku leen nangam, waxuñu. Réew mii nag fi ñii ma gis ñu teg ko seeni loxo, ku ci yaakaar laa wax sab xollu di ci ndaataatax lu ko neexe, di ci lekk ba suur, di ci naan ba maani, te nanguwoo ñaq, nanguwoo liggéey, wallaahi asim xal sax ngaa jooy. Ndax ñii moom am na waneen yoon wunu jël woo xam ne fa leen bëgg jëme sénégalais, te billaahi bu sénégalais yëkkam ci wut fu réew mi bëgg, fu ñu bëgg réew mi dem fa ëllëg den ko den fa dem. Man maa la ko wax. Mais lii xaw sëñ Fallou, barki dee noo wax ak benn mbokk ba yàgg mu ni sëñ Bay léegi ceeb bi ni mu seer ak diw gi, ma ne ko c'est normal. Ma ne ko xam nga man maa daa taxaw fii ceeb bu seer ak diw gi seer, ma ne ko est-ce que dégg gu benn émission ma wax ko? Mu ma ni déedéet. Ma ne ko li tax waxuma ko xam naa ko, bis ma dee bam leer ma ni ceeb bu seer bi ak diw gu seer gi, ma Ousmane Sonko mii ak Bassirou Diomaye Faye na ma ko daan waxee Macky Sall laa leen ko waxee. Mais fii ñu toll sëñ Fallou, damaa xam ne lu ñu dal ci réew mi fii ba ay at laa wax, lu ñu dal Macky Sall la ñu ko teg. Sëñ Fallou da ngaa déggu li ma la wax. Maam sëñ Fallou 114 milliards loolu ay caaxaan.
Waaw, mais Oustaz, est-ce que loolu tamit prétexte la boo xamante ni tey war nañ cee mën a sukkandiku ba yëfi?
Ki ko andi du ko ñuy ger. Cour des comptes moo xam nga ni mooy attewukaay bu gën a mag ci réew Sénégal, andut ak kenn, farut ak kenn, ñëpp ko jox respect. Yaa ngi may dégg? Ñëpp ko jox respect.
Du koo xam ne da nga koy manipuler wala nga naa fi ma bëgg nga jëf nga jëm. Nguur ak ku dul nguur lay male. Ñoom moom kenn ku ne xam ne ni ñoom amuñu ku ni àndal ak ku ñu faral ku ñu nangam. Ñun ñëpp dégg na la Ousmane Sonko waxal lépp sax dañ ko doublé ñoom. Nga xam Ousmane Sonko xamal na ni am na lu ñàkk, waaye li mu waxan ndekete des na. Ñoom bi ñëwee dañ ko Ousmane kat lii nga wax ndekete li gars yi li ñu yàq ëpp na loola. Xam nañ koo dëggal ba dëggal ëpp doole sax. Loolu mooy wane ni ñoom ci dëgg gu wér céng lañ tegu, neexaluñu kenn, ànduñu ak kenn, lijjantiwul kenn, seen yoon niwul ci gouvernement ku dul gouvernement. Lii dëgg lañ wax. Mais sëñ Fallou 114 milliards yu ni mër, ku ci lekkan rek war ngaa xalaat fu mu toll nii nag. Li ma la wax, ku ci lekkan rek war ngaa toog nag xalaat ni ah man baa dul ma jël si. Le Sénégal yëpp xam ne 114 milliards moo ni mër, kenn xamul fu binduñu ko, signé wuñu ko, defuñu ko dara, te dugg na ci réew mi. Anamu anamu buñ ci bañ dara de, bu leen ci bañ dara laa wax. Waaw, bu leen ci bañ nopp buñ dëbës ak bët buñ saañum ngeer, bu leen ko ci bañ. Nopp buñ dëbës ak bët buñ saañum ngeer, bu leen ko ci bañ. Ndax suñu alala la, kun ko mën di jox ñoom nag. Waaw, kun ko mën di jox ñoom ak fu mu mën a dëkk ak fu mu mën a bàyyi ko ak fu mu mën a nekk ak ku mën a doon, na alal ji delluwaat ci réew mi rek, askan yi bokk di ko jariñoo. Mooy dëgg, mooy dëgg. Mais xam ngeen Macky Sall nii mu yoroon réew mi ci at yu mujj yi, waxan naa leen ko de, wax man damaa jékkul ba tey jii may soog a wax. Wax naa la fii kara neew la ma waaj a gisan ni ma yow lu tax tëjuñu la ba tey. Kan kooko yéeneem la wax, bu sañoon ñu tëj ma ci jamono Macky Sall. Mais nag ah alhamdulilah, yaakaar naa ni moom ñañuy sant Yàlla ci boobu côté. Lu mën a xew, li ñu bëgg a wax dañ koy wax moom. Waaw, li ñu bëgg a wax dañu koy wax. Wax naa ba tey fii sama émission, comme ni yàq nga delluwaat ginnaaw, internet baa ngi fi, émission yëpp a ngi ci internet bi. Boo delloo ginnaaw daanaa wax fii ni as-sijnu ahabbu ilayya mimmaa yad'uunanii. Dugal ma kasa moo gën fuuf mooy wax lul dëgg. Dugal ma kasa moo gën fuuf may ànd ak Macky Sall mii ci lul dëgg, te Macky Sall li mu nekk du dëgg. Boo Macky Sall ci nguur gi di tëjaatee karayaate. Man nee naa dem naa ba sama mbokk na ma tiit ci man. Am naa sama benn jaay boo xam dafa dem ba kum xam boole na ma ak moom ngir bëgg sama bàyyi émission yi, ngir am ci man yërmande rek. Ma leen fi ma teg sama tànk du ma ci arrêté, du ma ci deñ ba Yàlla may nu dëgg. Yàlla deenu may dëgg rek may seetaanaat loola tey jii. Macky Sall yàq réew mi ba mu yàqeet. Ñi nga dégg fépp, même ba ci wax sa xalaat yi ngay dégg ci rajo yi, ñi nga dégg ñuy woote ñëpp di ànd ak Macky Sall, seen ceeb daan tooy ci Macky Sall rek. Kenn waxul benn programme, mais ceeb bu daan tooy ci Macky Sall te loola arrêté na fi, sab xol dootu ko mën a muñ. Waaw, dootu ko mën a muñ. Mais nañu xam ni réew mi moom defar ko lu jafe lay doon, lu jafe lay doon, ndax li ñu yàq moo bari. Nee naa la ñii diir bi ñu fi am, wallaay bu nuul ay nit Yàlla dimbali sax da nga naan gars yi est-ce que nu xëy xëy bind lettre démissionné ni ñun pare na ci réew mi, ku mën a yore wala defaat ay élection. Ndax ñoom fi fekk réew mi, réew ma xam fekk koo fa dara dara dara, lépp yàqu. Te tey ñu ngi nii université yi, bu bi université defee kii nu mu tuuti Grève bële daal di ko wallu def grève ni ndax bee defee grève dimbali leen ko ci nangam, bee ni kon naa def grève man ndax ñu dimbali ma ci nangam, bee naa def grève man ngir di ba université ba ca Assane Seck ba ca Diourbel ba ca Ziguinchor grève bu mu grève ba léegi rek université yëpp dañuy grève, ndax ba mu grève dañ leen a dimbali ca la noonu def.
Grève.
Ay fan nga dégg waa Dakar grève ne il faut ñu fay leen seen bourse, bourse yoo xam ne ca Macky Sall la woon nangami at, ñu ngi nii tey état fay ko. Gàcce nga laa waa état Sénégal bi fi nekk, gàcce nga laa maa yéen laa la wax ci yii jamono moom. Ay milliards ñu tàmbali di ko fay, te fu mu toll dañoo war na lànk ci bu leen neexal ca yooyu jamono wax ni ñun amuñu ko, mënuñu ko, ndax nguur si yàq na réew mi. Waaye góor-góor nañ ba commencé fay bourse yi. Université dégg nga ko bu Gaston Berger ca Ndar, barki démb ña ngi garaw ci seen ñaar ña ñu reyan ca jamono Macky Sall, ñoom itam barki démb dong ña ngi garaw. Université Iba Der Thiam ca Thiès, ñoom itam bi ne mujjee garaw matagul ñaari une semaine, ñoom itam ministre ba dig na leen lam leen war a dimbale ba seenum njàng maa doxaat. Sine Saalum ca Kaolack, université Sine Saalum ca Kaolack, barki démb seen nga seen për ya. Kon état Sénégal bi fi nekk am na lu bëgg, ndax kenn ku ci ne ministre bee dem ba ca yow wax la ne bàyyi li nga def, dinaa la jàppale ci te la da koy daal def moom. Kon wuute na lool ak la fi nekkoon. Réew mii ci guuta la war na nekk. Réew mii kenn waratul war a xam foo jëm. Ab Ceeb bu ni lekk sax waratuñ ko war a gis, diw gu ni lekk sax waratuñ ko war a gis, suukar sax waratuñ ko war a gis. Kon bu ñuy dee andil ñu lii bu seeree sax man meruma ci, ndax borom kër laa comme ñëpp, te kenn joxuma li may dunde, du état, du kenn, du Ousmane Sonko, du nangam ak nangam. Mais nag meruguma ci li ñoom, ndax li tax mooy li tax yëfi seer du ci ñoom ñii, ca Macky Sall la ak ñamu àndalan. Sëñ Fall, ca Macky Sall ak ñamu àndalan moo tax ceeb bi yokku na, dëgg la, diw gu yokku na, dëgg la, ndax dama koy jënd ko ñëpp di jënd. Waaye nag taxul ma mere leen ci de, wallahi la si mere leen ci, merewuma leen ci, ndax li tax mooy damaa xam ne xew am réew moo xam dañoo ñëw yàq lépp, si sa lépp dagg tee koo dagg tee dagg te nga ñëw di faraat morsa ya di ko jéem a ñaw, wut sa pusa di jéem a ñaw, di jéem a taqale, di jéem a ñaw, di jéem a taqale, bala ngaa ñaw ak a taqale ba amaat tiisa bu normal day yàgg. Kon kenn mënta tax ñu xarabandi jamono yi tollaax nag Ousmane Sonko wala ñu xarab Bassirou Diomaye Faye yii jamono, kenn mënta tax ñu xarab leen. Waaw, donte li Sénégal yëpp yëg ci métti la ñu yëg, li Sénégal yëpp yëg ci jafe-jafe jamono la ñu yëg, li Sénégal yëpp yëg ci seeru yi ñu jënd la ñu yëg, waaye xarabul leen ndax du yéen, ca kaw la. Sëñ Fall.
Jërëjëf, ca kaw la yaa Oustaz. 88 628 19 05, 88 628 19 05, foofu ngeen di jaar pour mën a ànd ak ñun seen émission l'islam ak jamono, ngeen ànd ceeg Oustaz Mbaye Ndiaye borom Touba Firdawsi. Am na solo yaa Oustaz, comme ni nga xamante ni rek noonu la ko waxee. Xam naa foofu dañu fay daal di dugalaat benn ñaari question rek, daal di dugg ci beneen poñ. Yaa Oustaz, ndax lii xew, maa ngi ko doon wax léegi nii, xam naa daa mel ni déggoo ko, ndax li xew ni war na mën a tax tey état bi nii dund gi seereeg ya ci aju ak yi nga xamante ni réew mi macha Allah jamono ji daa tar trop trop trop, ndax dañoo war a toog rek naan dañuy régler mbir mi ba pare doog di lijjanti Sénégalais yi?
Sëñ Fall, sëñ Fall, ñii tooguñu, ñii mbooleem lu leen war fu mu toll ña activité yëpp ña ngi ci dox, maam ministre yëpp a ngi dox, ba pare nag ñu boole koog lijjanti, ndax lee moom du loo xam ne danga ko def am xëy wala nga def ko am ngont, dañ koy dox lañ koy dox, teewul ministère yëpp di dox. Tey jii Bassirou Diomaye Faye fan la nekkan? Kaolack, ci diggante sàmmkat yi ak baykat yi, lancé fa lu am solo. Bu subaa di ko gën a dina gën a leer ci journal boo ko liiree.
Ndax gars yi dañuy lancer rek.
Tax déglu rek, laasa lee daa bokkut ak laasa Macky Sall, bu ma kenn wax loolu.
Déet, Macky Oustaz, Macky defar na Sénégal de.
Lépp di joxe sëñ Fall ba mënoon nga ko xoolal Fall, dama ci compte banque ci réew mi, ñu am ci yow confiance, xam ne Sénégal taxaw rek, xam ne Sénégal am na pétrole, am na gaz, am na nanga, am na nanga, foo leb ñu lebal la.
Xam nga
Xanaa xamoo ni même lii fi jot, lii fi Diomaye jotoon leb sax, ñu bi mu doog a toog li ñu ko fi jotoon lebal, li mu niiw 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 niiw, am ci ñoom confiance réew mi am na pétrole yooyu moo tax. Ndax réew moo xam ne am na yooyu foo lebi ci àddina ñu dañ lay lebal. Mais nag Macky Sall loolu dayoon buntu ubbeeku ci réew mi, buntu ubbeeku, buntu boo xam ni ginnaaw boo lebee ñu lebal la, nga ne aa kon dinaa fexe ba sama réew jag ba dootul soxla sax ëllëg ay bor, ay bor kenn mënu cee dëkk di wéy. Da ngaa war a fexe ba mënal sa bopp. Ñii nag sëñ Fall boo gisee nii ñi taxaw, xawma ku xamul état, waaye ku xam état ca démb laa wax ne man nag waxuma état yii xew ci réew mi nga xam ni ñi fi nekk ñëpp toogal si ba la ko dalee ci Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall, seen bopp leen ñor, waxuma ñooñu. Mais ku xam laa wax état islamique nam doon doxe, man ñii fa ma leen gën a gëme bi ñu xoolee Sénégal def ko ay pôle, man daal loolu moo bokk na ci li gën a nekk sama bopp.
Ah Oustaz, pôle yi ay wax la rek, defaguñ dara de.
Déedéet, non, pôle yooyu expérience la boo xam ni dëkk bu ne daa am, gox bu ne daa am lu fay génne, lu fa mën a am, nga fexe ba doxu gox booba li ci ëpp dina doon lay doon ci génne foofa. Fallu lii état islamique yi ñu xam ñun noonu la doon doxee ba am li ñu am. Te nag bu fàtte ni islam dañoo dem ba arab yi sàggan, waaye ñoo njëkk na dox ci àddina, loolu na ko xam. Ginnaaw bi leen feeñaat nii sax ba génn, waaye tubaab yi naxal leen, fexe ba nax leen, waaye ñoo njëkk na dox ci àddina. Wax naa leen ne fii jamono yi Sarlamaan di wut benn montar ikiw, tubaab yi européen yi bi ñu ko gisee dañoo jaaxle, ndax montar ma ngi ko liggéeyee ci ndox. Européen yi dañoo jaaxle, montar bi ne ko yónnee dëkk bu ko seetaan ba doyal, da ngay yónnee beneen dëkk mu seetaanaat ko, yónnee beneen dëkk. Te loolu arab yi ko defoon ba yooyu jamono. Kon ñoom ñoo njëkk na dox, waaye seenu sàggante ak seenu bëgg àdduna dem ba faaleetul dara, ci lañ demee ba arrière, tubaab yi nax leen. Fa la ñuy wax Espagne, Indonesia, Moom na ko lépp 500 wala 800 at yàgg na. Ñu dem ba nax leen nangu ko. Bi nee bu àddina kese ñor leen, sunu borom nag bàyyi leen seen bopp, tubaab bi nax leen nangu foofu. Kon li ma bëgg a wax mooy nit ki bu fekkee gëm na boppam, li nekk ci am réew mu xam ko, te ñii fi nekk day leer li ne ci réew mi xam nañ ko. Xam na ne pétrole bi ci réew mi moo mën a jariñ réew mi, gaz bi ci réew mi moo mën a jariñ réew mi, zircon bi ci réew mi moo mën a jariñ réew mi, phosphate bi ci réew mi moo mën a jariñ réew mi. Xam nañu loolu. Moo tax bi ñu xoolee Sénégal séddale ko ci ay pôle, dañoo wax pôle bu ci nekk ak la fa nekk war naa mën a dundal gox boobu ba wàlleyaat ci beneen gox. Sëñ Fallou, ku am expérience ay doxale nii. Macky Sall bi mu ne andilee Sénégal lan?
Émergent.
Émergent. Booba itam ci ay wax rek la bind teg, jëfewu ci dara.
Waaw, mais ñii tamit ci wax rek lañ toll, dañuy wax rek.
Waaye sëñ Fallou, xanaa kon yow doo gëstu wala nga kii ñii kay dañuy jëf fu mu toll nii.
Luñ jëf?
Liñ commencé jëf leer na, mais xanaa xamul lii ñu génne rek fexe ba Cour des comptes génne lii rek fu mu toll nii liggéey bu ko gën a rëy amut. Bu doon ganeen nguur guy tappale bu ñëwee day continuer rek, bu ko defee Sénégal dina ci guuta ba suñuy sët ñun bu ñëwee dañu fekk ñu jaay réew mi. Ñu mujj ñii dëkk Gambie, ñii dëkk Mali, ñii dëkk ñu leen yéen seen réew jaay nañ ko bu yàgg yàgg yàgg. Ndax la ko dale wan ci ku ñuy wax Macky Sall nga xam ni moo yàqan Sénégal, ku ñëw nag jaar ci moom yëf yi gën a yàqu ba fu mu toll nii yéen moomatu réew mi jaay nañ ko. Waaye ñi bi ñëwee dañoo dagg loola ñoom. Ni mbon geeg caay-caay gi day arrêté. Cour des comptes génn lu leer naññ, ñu ne nag lii si fi ne dootu fi am. Dégg nga li ñu wax ñoom de, lii dootu fi am. Xaw ma lu mën a am, waaye moom Sénégal gu jub moom mooy am ilaa xiyaami saa. Mooy Sénégal goo xam ne lu neex waaye def, lu neex waaye wax, président bu ñëw def lu neex, lépp ay bor teg, booy dem dara ci fekk, loolu moom jeex na fi. Lii dong buñ ko defan ñoom doy na. Waaw, lii dong buñ ko defan ñoom doy na sëkk, sëñ Fall. Léegi nag ñoom biñ defee lii ba pare ñu commencé teg ay acte yoo xam ne leer na ni ku am xam-xam laa am expérience di nga xam acte yi ñu teg bu ñu doxee tuuti der xam fi réew mi bëgg a dem. Réew mu naat la ñu am ëllëg incha allah, réew mu dox la ñu am ëllëg, réew mu ndaw ñi am ay liggéey lay dox ëllëg, lay doon ëllëg incha allah. Ci bu fekkee areeruñ ci niin commencé te gëmuñuy deen areer ndax xam nañ li leen fal defuñu te it daray lislaam ak seen bopp yi ñoom maîtriser nañ, am na ñu maîtriser ay Alxuraan yi li mu wax ci nguur ak li mu wax ci nit ku jiite aw nit ci ñoom. Mais ñee nag sëñ bi ay bukki yu sàngoo deru bay leen woon. Macky Sall ak ñu àndaloon bukki yu sàngoo deru bay. Li ngay wane ak la doon lay wér ak lay dëgg bokkut. Moo tax Macky Sall ku ko mën a jéggal yaa ko mën a jéggal, waaye man jéggalu ma ko tey, jéggalu ma ko ëllëg. Waaw, jéggalu ma ko de, jéggalu ma ko, ndax dañoo dugal ci guuta, rey suñuy doom, defal nu loo xam ne kenn mësu koo gis ci àddina, jàpp am réew nu la neex di ko manipuler. Loolu ku ko mën a muñ yaa ko mën, waa mënu ko, te ma nga ca Maroc di ndaataa tarax di dem Dubaay ak a ñëw. Kon nag loolu bu ñu demee ba yëf yi dara du ko ca fekk ëllëg, mat naa xoolaat, ndax mbir yi dara du ko cee war a fekk. Sëñ Fall, est-ce que xam nga ni réew mi amul opposant?
Am na ko de, oustaz.
Waaye réew mi kuy opposé wala opposé?
Ñi gars yi doxee li ñu waxoon defaguñ ko.
Mo wóor na Yàlla Sénégal amul fu ñu opposant. Ñu opposé wu ñëpp fu doon xam nga ñu opposé wu sa classe gi journaliste yi opposant yoo xam ne ay média la, média yu opposé wu danaa fi gis man Sénégal gi fi mu toll nii ma wax ak yow, état bi fi nekk ñi opposé wu ay média la, média yi daal ñoo opposé wu.
Xam nga loolu tamit tey boo xoolee oustaz foofu nga dugg noonu. Tey boo xoolee Bougane Gueye mu ngi woon fi di wax. Ñuy jàpp ko indi dugal ko xëcc. Keneen ke nu mu tuddati Barthélémy Diaz
Fu ñu jàpp ko andi, fan la ko jàpp ko andi?
Ci kaso bi.
Ah, la mu wax rek tax ñu di xane ko wax man ñi ma ko waxal dem ci kaso kat.
Déet déet, ku def dara kay doo du génn.
Ah déet, boo waxee.
Non, ku def dara kenn du ko bàyyi mu ñibbi.
Non, taxaw rek boo waxee la nga wax deen xam la nga wax lu jublu. Su fekkee wax ja nangam ak nangam, wala man ma taxawee ni Fallou mii def na nangam ak nangam, déet moo ni yow yaa ni Fallou def na, ma ne waa Fallou def na, ñu ne foo ko teg.
Beneen bi mooy Barthélémy Dias ak yeneen ak yeneen oustaz.
Ah. Barthélémy Dias li mu def yow mi boo ko defee ñu tëj la. Boo ko defan lii ñu la xañ muy parlement beeg maire beeg yëpp war na la ko xañ.
Ah mais oustaz, est-ce que Sénégal
Nekk ci ay campagne jël ay nit mel ne ko yor armée di song ay nit di dóor di tëj. Yow xoola boo demee Ndar tey borom bitig yooyu tey ba tey ji am na ñoo xam ne tëjeegul ay.
Ay nit yoo xam seen yoon néewul ci campagne, ñëwuñ ci daal ni seen bitig di jaay, nga fekk leen fekk ay jaase ak ay sémmañ ak ay jat ak lu kenn xamul di tëj ci mel ni ku yor am ay géej yooyu defar. Loolu jaadu na. Loolu jaadu na, yor ay yat ak ay ki mel ni ku ne ci guerre. Am ñoo xam waxal naa la fii bëgguñu réew mi, boo fexoon sax ba fal leen poste ba yoree réew mi àdduna tukki. Ki bëgg réew mi ak ki bëgg réew mi daa yomb ba xam. Sénégal boo koy jox da nga koy jox ko bëgg, poste boo koy da nga koy jox ko bëgg, koo xam ne réew ma la bëgg waaye du jëmmi boppam la bëgg. Bugaan moom dara yëru ko loolu fële rek, moom Tamba ja rek, moom ba mu jógee Tamba moom lañuy nuuc moom. Xam na li xew, xam na ni gars yi dañ lay fexe fexe ba nga dugg ñu rëcc ko bàyyi la fa. Moom moo tax mu doon li gars yi wax, waaye moom xaw ma koy opposé, waaye mu daanaka mu doon moom léegi daal dina bind daal ñàngal bind daal la fu doon opposant bi daal ma bind wax sax defatu ko, bind daal noo ko def nga dégg ni tiitare na ci kontam.
Waaw, mais Oustaz, foofu tamit est-ce que tamit opposition bi waxuñu dëgg ci benn côté? Parce que bu fekkee ki daan opposé dafa taxawoon di wax rek, di wax rek, di wax rek bañ jox ko réew mi, muy wéy di continuer di wax, est-ce que tamit opposition bi duñ ko mujjee bàyyee muy wax rek?
Sëñ Fallou, kii nga xam ne tey mooy premier ministre ngay wax, bi mu posé moom li mu teg daa leer. Sénégal yi ñu ne ah, mu ne bu leen dof, ay laay fam la yoroon, bu leen dof. Ñu ne lu tax? Nga ni kaay leen xool lii ak lii ak lii ak lii ma ngi ci réew mi, te lii ñoo ko moom te kenn joxuñu ko, lii ak lii ak lii jaay nañ ko tubaab bi, lii ak lii ak lii jaay nañ ko tubaab bi, lii ak lii ak lii ñun réew mi ñu nekk sax moomatuñ ko, amatuñ ci dara. Ñu ne ah, ndaw ñu ne ah, kii li mu wax mat naa bàyyi xel de. Mag ñi ni déet, kenn du ko bàyyi xel, dañu bàyyi sëriñ si nga xam ne ñoom itam ñu ngi ci njub te bëgg lu baax, jub xocc ni ñu kenn du dem, dañu bàyyi nit yi daara yi, nit yi kurus yi, nit yi alxuraan ni ah, ñu leen déglu yi. Ba mujj na ni Ousmane Sonko doon def ci bu taalee laay fam, imaam bi buy xutba ca jumaa ja loola lay wax, ndax ñoo benn la, benn mbir la muy nu Sénégal doxe. Imaamu korité bi wala imaamu tabaski, ku ci mel ni nga xam ne tabaski korité dama koy jiite, bu may xutba loolu dama ko ci dugal, ndax damay xam ne lii mooy sunu mbir ñun ñëpp, kaneen ak kaneen noona. Ba mujj nag yëf yi yaat ci pénc bi ik xam ne wala ñoom noonu, moom noonu la doon opposé woo. Ñoom kay ñoo ko teel a créer benn mbir, tuumaal ko ci ay weeleeg yu kenn xamul, waaye buñ ko bàyyi woon ca noona, yii yëpp Macky Sall jànkoonte sax ci ba yii yëpp am fi, mën na fee bañ am. Mais Macky Sall ab ragal la, foo fekkum ragal bu nit bu seetaanee nit mu wax loo xam ne lii lu ko xaw a kii la, day fexe jéem a éliminer kooka. Kooku ragal la. Jàmbaar dëgg, waxan naa la ko, danaa làmbu jaa ngi nii, ku ñeme ñëwoon samp sam dënd, mais door samp sam dënd bu fàllu ñëwee nga ne ko yii fàllu yow du ma bëre yow, mu jóob caat ñëw nga ne ko maa la man, bàyyi Seex Xeere Jaal ñëw nga ne ko déet. Ah, yambaru mel Oustaz Mbaye Ndiaye ñëw nag, xam nga ni kii laay bëreel, déedéet. Noonu la Macky Sall doon doxee. Moo tax ku yaakaar ni borom fit la, xamoo du borom fit, ab ragal la. Man maa la ko wax. Yi mu doon doxal yépp, ku am fit dëgg du ko doxal, ndax moom daa bëgg, daa mujjën, daa bëgg na maam jël réew mi rek jaaye ko doole. Ci misaal nga xam lu muy def doole la koy jaaye, utiliser arme bi. Loolu la bëggan, ñoom ñoo ko ci fekk suut, waaye loolu la bëggan, utiliser arme bi, loolu la bëggan moom Macky, mais fekk suun ko ca. Moo tax ma ni billaahi nguur soosu bu ko suñu àq dalee, waxam naa leen ko fi dama areer na dox ñu dem. Àq Sénégal yii bu dee Macky Sall, lu ñëpp war a jariñoo nga jox ko kenn nit muy noos, ku la tudd muy foxtani ko nag, ku la tudd muy foxtani ko. Yow gone yii tey Sénégal li fi nekk ci suuf, collecteur yi nga doon jox ñoo xam ne béyu ñu defuñ dara, boo ko jëlan formé ay nit bañ mën a bay, nga teg leen ci yoon ñuy bay di ci am nañ ca war a am, li war a des ci réew des ci réew ñu war a importer ñu importer ko. Lu gën loolu, ñaata collecteur daa wàcc ci réew mi, ku leen neex lañ koy jox, mais boo koy joxe amul leen, maa amul di lu ñu saytoog lu ñu ci xalaat ak lu ñu man Fallou jëndal naa mbay jaay ab collecteur, ñu andi ma ko, ma jaayaat ko, waaye ba fi sedd nañ dekk ma dem jaayaat ko. Bu dee buy jar 30 millions wala 40 millions, 50 millions, ma jaayee ko 10 millions.
Wala 14 millions wala 13 millions wala 7 millions. Xoolal loolu. Xoolal ñun lan dugal ci collecteur ba de. Doo ko indi Sénégal. Dégg nga ma li wax? 30 millions, 40 millions. Am na collecteur yoo ëpp nañ loolu. Am yoo xam 100 millions lay jar. 100 millions. Sëñ Fall nga ñëw jaayee ko 7 millions. Ah, bayu ma ñu jox ma ko. Te loolu gën a tuuti ci li Macky doon def. Nguur si ku ko mën a baal. Bëggoo réew, bëggoo sa bëggoo réew yi, bëggoo Sénégal yi, bëggoo gone yi. Réew mii ku mën a baal nguur si, sëñ Fall baal.
Jërëjëf yaa Oustaz. 88 628 19 05, foofu ngeen di jaar pour mën a ànd ak ñun ci seen émission l'islam ak jamono. Yaa Oustaz, dañuy daal di dem ci leneen. Ginnaaw ba ñu jógee ci rapport Cour des comptes bi, dañuy ñëw ci actualité bi nga xamante ni tamit xaw na fës lool ci réew mi ci fan yi, ci ay xaro gi ci aju. Yaa Oustaz, xaru gi moom kéemtaane na de, yaa Oustaz.
Wallaay ndeysaan sëñ Fallou. Sëñ Fallou nga duggaat fu am solo.
Xaro yi bëri na de.
Wallaay bari na fan yi. Man na sëñ Fallou fu mu toll nii yëf yi xaw na maa jaaxal. Li ñuy wax xaw na maa dépassé. Waaw, yëf yi xaw na maa dépassé. Ndax man daal foogewuma ko woon nii moom, foogewuma ko woon nii. Fooguma woon Sénégal yi dee dem ba malgré sax nguur si doon tudd léegi moom li mu def boo amul imaan mën ngaa xar, waaye nag bu mu ne ko jaral. Waaw, saa morom moom li mu def ci réew mi, bu imaan dëgg nekku ci yow mën ngaa xaru, mais bu mu la ko jaral. Waaw, saa morom moom li mu def ci réew mi bu imaan dëgg newul ci yow wallaahi mën ngaa xaru, mais bu mu la ko jaral. Waaw, ndax ji nga sëñ Fall, il faut nit ñi ñuy waxtaanaat ak njaboot gi. Sëñ Fall, nit koy nekkal di wax ak moom ba yaa nga gis ko muy beddee ko, bu nit ñi toogee mu beru. Yaa may dégg? Bu nit ñi waxtaanee mu tëju néegam, nga xam ni mujj na xamatoo ci moom dara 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 dara. Sëñ Fallu ku mel noonu il faut nga am seetlu ci moom. Ku ko jige da ko war dem di ko laaj lu xew, wax ma ëddina problème bu fi am lu mu rëy rëy mus naa am, loo fi gis itam amoon na fi, lu mus ta am newu fi. Teg ko ci yoon, giide ko, waxtaan ak moom. Bu ko defee lay jafe-jafeem yee goog nga koy yee mën naa am wax la ko. Bu dee luñ mën a réglé ñu réglé ko, bu dee luñ mën a faj ñu faj ko. Mais bu fekkee ne kenn ku ne xam nga li ñu rey mooy sénégalais yi fu mu toll nii ñu dund moo baaxul. Kër goo dem kenn ko yaa ngi sëgg sa appareil, kër goo dem fu mu toll nii kenn ko yaa ngi sëgg ci appareil, Fallou sëgg ci appareil, soxnaam sëgg ci appareil, doomam sëgg ci appareil, sa papa sëgg ci appareil, sa yaay sëgg ci appareil. Kuy waxtaan? Kan mooy waxtaan? Problème ki ko am doo si ko xam. Fekk am na ci kër yi koo xam ne fu mu toll nii ma nga problème boo xam ni boo moytuwul rek day yaakaar ni lii solution mooy xaru. Te sëñ Fallou xaru du solution, mën naa la ko wax, xaru du solution. Waaw, ñoom la doo yaakaar boo xasee dee dee nga, déedéet, demewul noonu de. Tey wa maa saa baadal mawti, tey la nekk ca ginnaaw dee buñ ko xamal li nekk ci ginnaaw dee ku ko xam da ngay ñaan gudd fan, waaye doo gaaw naan bàyyi bàyyi de, bàyyi bàyyi, laa ilaaha illallaah, bàyyi bàyyi maa ngi dem. Bul dem de, bul dem, toogal. Yàlla mi la bind moo la gën a xam li xew, te ba mu lay bind sàkkal na la ajal, bis boo xam ne ci nga war a wuy sa boroom, bis bi ngay judd fekk na bind nañ bis ba ngay faatu. Loolu bu ko yàkkamti mukk ak problème boo mën a am ci àddina, ak luñ la mën di wax ci àddina, ak lu jafe-jafe yi bari, ak lu feebar métti métti, amal imaan gu mat sëkk. Waaw, jënga sëñ Fallu la ma la wax sama émission yi li jàll laay faral di wax, li ñu dal lépp mooy ñàkk imaan. Wallahi ku imaan ne sa xol doo xalaat mukk xaru. Sëñ Fallu imaan mooy nit, ndax loo nar a def rek sa xel dem ci ah man de gëm naa Yàlla, gëm naa yonent bi, gëm naa malaayka yi, gëm naa bis penc, gëm naa téere Yàlla wàcc, Waaye gëm naa itam dogalub Yàlla muy juróom-benneel bi. Juróom-benn yi nit ku ne da ko war a gëm. Gëm naa dogal bu Yàlla wàcc ci man, moo xam muy dogal bu neex wala dogal boo xam dañ koy tudde ñu lu naqari. Bu mu ci mën a doon rek, muy xayrihi wa sarrihi aw sarrihi, bu mu ci mën a doon rek da nga koy gëm. Mais kuy def nag bu neexee nga yaakaar day continuer rek, déedéet. Adduna moom sëñ Fallou, àdduna moom sëñ Fallou ci naqar la ñu jëme te ci la ñu jële. Bis bu la reeloo ba ngay kadd kadd ci ree di jalti jalti fu ne nga jëm fa xàq taay sànni say tànk wiccax lu ne nga def ko ree kontaan lii. Ay minute yu néew mën na laa jooyloo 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 ba danga naa duut ma noppi. Noonu Yàlla bi àdduna. Moo tax sa turandoo waxaan ni hiya dunya fa in satarka yawman fa inna al xusna aqibatu suruyi ca marseetu Maam Mor Jaara ba. Waaw, loolu Seex Mor Fada sa turandoo waxaan. Hiya dunya, addunaa ngi noonu. Fa in satarka yawman, bu la bégloo benn bis, kontaan loola benn bis, ngay ŋalt ngaltee ka wadda ka dala ka tëb, nee na fa inna al xusna aqibatu suruyi. Ay minute yu néew rek, minute yu néew laa la wax. Ay jooy mën naa teg loo xam ne da nga cay am njàqare, tiit ca, jaaxle ca, di jooy ba da nga yaakaar dootoo noppi. Kon lu fi jaar, lu fi jaar, lu fi jaar ree adduna ji, lu fi jaar ree dafee ne sëñ Fall bu la bégloo léegi mer loola léegi. Noonu la ko Yàlla bind.
Effectivement.
Léegi nag yooyu yëpp nag imaan googu bu nekkee ci yow ba nga gëm ko, ba nga gëm loolu, dooy faral di wax ne ab jullit dëgg fu ko dee fekk war naa baax. Ndax da ngay gëm Yàlla, gëm Yàlla ba lu dal sa kaw rek nga xam ni noonu la ko Yàlla bëggee. Waaw, lu mu mën a doon rek nga xam noonu la ko Yàlla bëggee, te Yàlla bind na ko ci asal ni force lii daal la. Waaw, mais nag bu dee lu la dal nga ni lii dalul ñoom diw, kon man mi mu dal mënatuma dund ak ñoom, xaaral kon ma rey sama bopp benn pare ci àdduna. Déedéet, du noonu de. Dellool sa bopp ci Yàlla. Waaw, waaw, dellool sa bopp ci Yàlla ni man de ab jullit la te damaa gëm Yàlla, te xam naa ni Yàlla lu mu dogal rek noonu la gëne, te léeg-léeg mu teg la loo xam ni danaa bëgg jox ay martaba fële ëllëg. Sëñ Musaa Ka noonu na ngir Yàlla moom xarit balay musibaal, ngir dara jaal ko wala muy ko muy baal. Boo bëggee nag soppeb Yàlla, force Yàlla teg la ay natt. Nit Yàlla yi ngay dégg yépp kenn ku ne amoon nga natt boo xam ne nga naa déet. Waaw, ku ne am na ay nit Yàlla yoo amoon ijaaba lu ne ñu def ko, mën a ñaan fu ne lu ñu wax Yàlla mu def ko, te Yàlla muyu leen doom. Am nattu la di, mais dañ koo xam ñoom doyloo Yàlla, gëm Yàlla. Am ñoo xam ne lu ne mën nañ ko, Yàlla defal na leen sañ-sañ bu ne lu ne mën nañ ko, waaye mosu ñoo wér ba ñu juddoo ba ñuy faatoo wéruñu. Am ñoo xam ne lu ne Yàlla am nañ ko, lu ne Yàlla defal na leen ko, lu ne Yàlla defal leen, mosu ñoo am soxna, mosu ñoo am soxna, te teewul xam nañ ni ci xarit Yàlla yi lañ bokk. Loolu ci dara. Maam Yàlla mooy doxale noonu ay mbiram. Moo tax sëñ Basiru, sëñ kii ma ngi nuy dégg, Mahmoudou Sakho, damaa xamul sëñ Bay Jaxate la xaw ma sëñ Moussa Ka ca sunu borom bala laa wóor ba jox mbiram ya nu mu ko ci waxeeti sax maa ngay fàtte wax ja. Xam nga kii woon nañu Yàlla xarit bale musibaal ngir dara jàkkoo muy ku muy baal. Waxaat faneen ni bu sëñ Bay Jaxate mooy am na fa faneen fu ma waxee lu nuru loolu, ma ko fàtte xëy na bala maa kii naa fàtte. Maam nga xam ne lu mën a xew nit ki moom sëñ Fallou, force nga am ay tiis ak ay mitit ak ay balaa yu dal sa kaw, ay jafe-jafe nga di ko muñ, xam ne ab julit nga, lépp du lu la jekko rek nga def ko, dañ laa tënk. Loolu laa bëgg a wax, ab julit dañ koo tënk de. Sijnul mu'min wa jannatul kaafir addunya. Kasa nag ku ci nekk amoo liberté, te àdduna gi nekk ñun kasa la ci ñun jullit yi, ku di jullit rek àdduna kasa la ci yow. Kasa ku ci nekk am nga liberté, amoo liberté, daa am lu la tënk, luy la tënk la bu ko caaxaane. Kon gone yi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, waxambaane yi, paa yi, dibi paa yi, bu leen xaru. Bu kenn addunaam jafe-jafe am ci moom ba mu nii damay takk buum wala damay rey sama bopp wala damay nanga wala damay déedéet. La ca ginnaaw dee gën a mit de, rawat na ko xaru. Xaru moom la neen la, xaru moom la neen la, ndax mooy sunu boroom ne lu fii nga yem nga ni maa lànk fa ma Yàlla yóbbu ma fa àgg, fii laa yem. Kon da ngaa weddi wax Yàlla. Dundal ak lu la Yàlla maa tëg ci àdduna lu mit mit, dundal ak moom, dundal ak moom. Boo dundee ak moom di nga am ngërëmal Yàlla.
Waaw. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw ko Sëñ Mbaye Ndiaye Firdawsi.
Waa sëñ Ibrahima Diagne.
Ibra Diagne.
Sëñ Ibrahima, waaw, ñu ngi siyaar sëñ Ibrahima.
Kër Diall, Kër Diall.
Waaw, sëñ Ibrahima Diagne Kër Diall.
Waaw, ñoo ngi siyaar bu baax.
Wallaay ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla yaa ngi rafet lu baax émission bi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, Yàlla sant nañ lu baax de.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, ñoo ngi siyaar bu baax baax penc mbaa waat suñu baa doo kañoo mag.
Wallaay ndeysaan.
Ñëpp ñu ngi leen siyaare ak suñu Abo Mbàkke moom sama xarit benn bakkan la moom suñu bi sa jën.
Wala sëñ boo ko baax la wallaay.
Maanaam ni nga ko doon waxee noonu ci mën a ba da laa wóolu ba jox la mbir ya.
Waaw kay aha.
Nga muñ aw ca tànki mbërëm ya.
Waaw kay aha, waaw góor aha.
Noonu.
Aha. Ndeysaan. Wala sëñ Ibrahima Diagne ndeysaan, loolee moo doon wax ne moom la indi leeral ko baax. Waaw kay. Wala ba jox mbir ya force nga muñ jaar ci tànk mbër ya. Waaw góor, waaw kay. Waaw, Yàlla bala laa wóolu ba joxe mbir ya force sëñ Fallou nga muñ jaar ci tànk mbër ya. Waaw góor, sa Ibrahima Diagne fële ca Europe yar jàll, mu ko siyaar baax a baax a baax kër jàll, di ku baax ku bëgg émission bi ndeysaan. Waaw góor, dëkkat fële ci pencu Baye Wade. Sëñ Ibrahima ña ngi lay siyaar baax a baax, sëñ Ibrahima Diagne, macha Allah. Gis nga sëñ Fallou, sunu borom dani wala tulqu aydiyakum ila tahluka, bu leen jël seen bopp di ko sabañ ci lu leen di lor, lu leen di alak. Sëñ Fall, loolu musiba la, musiba la. Am na foo xam ne wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp. Sëñ Fall, Yàlla ne bu leen rey seen bopp, bu leen rey seen bopp. Mais yow nga dund ci àdduna, am na ñoo xam ne kat fu ne li leen tax xaru lu ñàkk fu la. Yow Fall, looy bëggante gone bu jigéen ngeen dund ay at, mu xëy xëy ni la man mënatumaa nekk yow. Gis na benn waay bu am xaalis mu dem ci moom, ngay dof dof lu ci kaw nit ñi naan man lii mënatuma koo muñ, damay xaru, kii luñ dund maa ak moom dafa neex. Ab dof nga, yambar piir buñ koy wër jëruñu jàpp kenn yëpp ñëw téye la ne yaa yambar koñ bi. Góor day xam ne góor la, gone bu jigéen ku la bàyyi am ñoo xam bu dee séeréer ndaw bàyyee képp ñu dof, am ñoo xam attan nañ ci xaru, bari waa dañu xaru fu ne loolu dong la. Koy génnal mu bàyyi la ngay wat doo di ci kaw nit ñi mel ne koy rab. Jigéen ñii nga xam ne boo demoon sa buntu moo amee, boo demoon ci seen buntu kër yi bind dama laa, dama laa kër jigéen boo demoon bind dama laa, ñoom ñooy ñëw bind bëgg. Boo defee dama laa, bu fekkee nopp la nga ci bëgg a teg, ñooy ñëw bind nopp. Kon ñii jar nañoo rey sa bopp, ñoom ñoo la gën a bëgg fuuf, gën laa nopp fuuf. Ku may bañ tàmbay resu bañ nga ma, maa la gën a bañ fuuf, ma wut sa morom, wuti sa moromam, wuti ko dàq fuuf, ëpp ko diina fuuf, gën koo jonge fuuf, gën koo jongama fuuf. Sëñ Fall, kooka ngay wut mën a sañ sa lool di ko romb, xol bay dagg. Ku la bañ noonu ngay doxale ak moom, mais bul xaru. Looy xaru? Loo ma da la ngay wax Yàlla ëllëg ak malaaka yi sax laa xamul. Looy indi fii nga naan sama ndaw si ma kii sama ndaw si ma bàyyi sama ndaw yow lu ne la yàgg lu ma la nee sax, waaye gone gi laa bëggantee la léegi. Ciim wallaahi asim la. Am na góor ñoo xam ne sëñ Fallou bu leen Yàlla jàppee ëllëg ay yambar yambar pire. Am na góor ñambar bari waa na góor ñoo xam bu ñu ànd ak seeni morom dañuy jantal jantaloo di wane ni man jantal laa nangam ak nangam, waaye ji nga jigéen mën na leen def loolu ne ay yambar lay doo ci kanam te du bu doon sa jabar sax garaaw, ndax sa jabar loo ko defal dagan na ci yu mel noonu, ndax diggante jabar ak jëkkër yooyu dafa kii dafa neex, ndax lislaam moo ko bëgg, dafa neex. Waaw, boo ko feccalan guddi sax dagan na, feccal guddi sax dagan na, ndax yéen ñaar doo nga nekk, amul problème. Waaw, yi xew ci néeg guddi yooyu amul benn problème, lu la neex defal la sa jabar. Mais yambar moo xam ne laa wax ji gone bu jigéen gii muy génnal xamul dee ko takkam du ko takk, moo koy fasa laa wax mu dof dof complètement laa wax, dox ci mbedd yi mel ni dof, dootul sol yére, dootul nangam, fu ne mu dugg fa kalti kalti nga, bu sa baay waxee nga sànni loxo, sa yaay wax nga sànni loxo, ngir gone gu jigéen te da koo mere képp kat. Yow moom doo tekki moom, yow mii góor gu yambaree nii mënoo yambaree nii ba pare tekki ci àddina. Góor day am fulla am fayda, mbëggeel dëgg la, Yàllaa koy def, mais nag ki nga bëgg na la bëgg rek nag, mais bu la bëggee waaye di lool lànkal seeti kaneen. Jigéen ñi bari nañ, waaw, jigéen ñi bari nañ trop.
Kon bu leen jigéen jaral xaru, xuloog sa xarit bu mu la jaral xaru, fekk sa yaay mu def musiba bu mu la jaral xaru. Am na ñoo xam ni Yàlla tere maa day te doo fekk seen yaay ak laneen mu ne su la wax lépp. Waaw, xam nga sa yaay nekkal ak sa baay, baay ak sa baay wacc ko, xam nga léegi amagul boroom kër, ay nit di ko seet si, te góor moom wax dëgg Yàlla góor la, nekk nga magum jëmm gis sa yaay di doxal yenn ci kër gi. Te yooyu day am ci yeneen milieu yi fu mel ni Tuubaa gi sax du bari, waaye yeneen dëkk yi dafay bari, yeneen dëkk wiil yi dafay bari. Waaw, dëkk yi nga xam moom daanaka dundu tubaab doon gëm. Bu ko defee nag nga gis sa yaay di entré ay góor ak yooyu, mën ngaa def sax ba bett moo góor nangam, loolu day rëy ci yow, mais lu mu rëy rëy bul xaru. Looy xaru? Sa yaaya def, yow defoo, looy xaru? Lu ci sa yoon? Dese nga tuuti ci àdduna, doo li nga def ci àdduna doo ko dundal. Nga yàkkamti naan sama yaay li ma gis mel ni force ma xaru. Xarul, da ngay dof dof lu rek. Il faut ngeen nekk ay nit. Waaw, bett ak sa ndax jamono ji léegi loo noonu amul rek léegi am na, jamono ji loo noonu amul rek léegi am na. Am na ñoo xam ne dañuy bekk ak seen papa sax ci seen jabar. Waaw, njëkk ba yàgg nga xëy ñëw fekk sa papa sa kaw jabar. Bul xaru de, mitti na, garaaw na, mais bul xaru, bul xaru, bu la kenn tax a xaru. Waaw, benn nga mën a téye jabar ji, mënoo ko téye nga fase ko, jeex na, wuti kaneen rek. Sa papa bu ko wax dara, mooy sa papa, bàyyi ko rek noonu ci kër gi. Bu ko gàcc rëyul moom, yaakaar na gàcc dut ko rey. Boo ko nee papa nangam sax, yow da nga koy sëy neel ceel rek, yow mel lu dara xewut. Boo mënee muñ sa jabar nga muñ a dëkk ak moom, boo ko mënul nga fase ko, toog sa papa di ko seetaan, li la war ci moom nga di ko defal te pare. Waaw, am na ñoo xam ne li jigéen ñoo xam ne li tax ñu bëgg a xaru, seen mag jun bokkal benn ndey ak benn baay àgg seen kaw, nga ne damay xaru. Looy xaru yow itam? Yow jéemoo lijjanti noo séqee ak moom, moom moo yor xelum mbaam, xelum baa ima, xelum lu kenn xamut, topp àddina beeg yi xew ci jamono ba ni da lay tëddee, te ngeen bokk benn baay wala ngeen bokk benn ndey, muy da lay tëdde, tëdd na la, mënoo ci dara, muñal, bul xaru de, dundal sa life, dundal li nga war a dund ci àddina, doxal li nga war a dox, lànkal, bul xaru, bul dee. Waaw, bul xaru, bul dee. Yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel. Waaw, am na ci ñoo xam ni itam seen ndijaay sa tontoo bokk ak sa yaay ndey ak baay, ñu jox ko sa kër mu yar la, mu lay raasaatu, bu sa kii génnee mu raasaat. Am na ñoo xam seen tontoo yi leen ëmbal, seen ndijaay yi leen ëmbal, ñu xujj. Am na tontoo yoo xam tontoo saay-saay lan, xujj ci kër yi tey musiba lan. Mais bu la àggee sa kaw, xamoo foo koy jooytoo, mënoo ko wax saay, mënoo daal, da nga ko war a wax sax, waaye boo ko mënta wax bul xaru, lànkal, bu la fi kenn jële moom toog. Waaye yow li ma fi jële pare di fi dëkk dëkk di lekk ceeb, lànkal de, bu la fi kenn jële.
Mais oustaz, est-ce que xaru,
Waaw.
nit ki koy def, est-ce que naqar dong lay am pour xaru? Est-ce que naqar rek moo koy poussé ci xaru?
Waaw, sëñ Fallou.
Est-ce que amul yeneen fait?
Lu am solo nga laaj, lu am solo nga laaj. Di nga sëñ Fallou, xam nga réew mii di Sénégal fu mu toll nii may wax ak yow, fii may wax ak yow, sayaatiin dañ fee bari, sayaatinu jinni. Xam nga wax li nga sayaatinu jinni yooyu nag, bu ñu duggee ci doomu aadama, maam dañ lay xiir ci menn mbir. Ka xam la dañ lay xiir ci menn mbir, defal lii, defal lii, day mel ni dañuy ne sa bopp bi wala ñu sa kii bi, defal lii, defal lii. Sëñ Fall, nga xam ne léeg-léeg nit def dara bu paree, boo ko nee ko yaa doon def lii, mu ni déedéet, mu weddi ko ni du man, man def ma lii.
Mu weddi ko.
Même ba ci yi ma wax sa àgg ci kaw nit ak yi, léeg-léeg nit def ko pare sax nga woo ko ni am na yoo xam ne ciiru caay caay képp la, dara dalu leen. Am yoo xam ni li leen koy defoo duñ ko xam. Ba ci la xaru gii nga tudd moom moo ci rawati. Sénégal fu mu toll li fi dugg ci ay saayatinu jinn dafa bari, ndax li problème mooy Yàlla gi moo fi bari. Mooy Yàlla gi baree baree bari, te jinne yi foofu lañ bëgg, sobe lañ bëgg, fu ñu mooy Yàlla rek seen place lay doon. Te nag fu mu toll nii war na attention, ndax ponkal yu bari ñu daan dàq ñooñu, ñu ci bari génn àdduna fu mu toll nii. Bu ñu bàyyee nag ba bàyyee pays bii ak jinne yi, ah, daa doy waar. Te fu mu toll nii sayaatun jinne yi dañoo bari ci réew mi, dañ fee bari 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 ba doy waar. Moo tax gore yi nañu jàng alxuraan, di jàng xasaay sëñ Tuubaa yi ak yeneen xasida yi mag ñi, ñi nga xam ne ci yeneen tariix lañ bokk, dañuy jàng seen xasida yooyu ñoom itam. Te itam ñu fonk sikar, dégg nga, tey moyu yi mag ñi daan tere yooyu dafa am solo, di ko moyu. Mag ñi dañ laa wax bul toog timis, bul génn timis, yooyu yëpp mu doon yi dañoo dem ba fu noonu defatuñ ko muy dara. Te ñoom bu ñu duggee ci yow dañ lay xiir ci defal nangam, nga takk sa buum sa baat, Kii fu dooni waa ji bu fekkee daa xaroon ba rëcc, xam nga am na ñoo xaru Yàlla mooy xaru ma du am. Xam nga la moom mooy daal ñu doon xaru du bëgg a rey si far Yàlla yi fee mooy fu dooni bu fexee ba tanewaat ban toog bu ñu ko laaj dinaa du man, kon kaneen la waaye man xaruwu nga wax mu ni wallaahi du man xaruwu. Fekk sayatu jinn bi dugg ci moom moo ko def loo force nga def lii, force nga def lii, force nga def lii. Bu ko defee rek bu ko deful day mel ni lu am jàmm, force mu def ko. Xam nga kër am na ko fii daa àgg ci yaayam. Xam nga nit moom bu demee ba àgg ci yaayam man di dong wala sayatu jinn dugg na. Waaye moom nit ku nit dëgg moom loolu lu ne mën nga koo def moom ñu bàyyi moom, waaye àgg sa kaw yaay moom ma dëgg Yàlla moom nit ku dof ba roppooral.
Effectivement.
Wala nga laal lu warta laal muy gees wala kii loolu rek Sëñ Fallu, wala sayaatinu jinn dugg la. Waaye moom nit ku nite nii moom ak lu mu bëgg-bëgg jigéen, lu mu bëgg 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 jigéen xanaa def bàyyi yaayam.
Effectivement.
Dëgg Yàlla. Waaye sayaatinu jinn yooyu lu mu mën def loolu amut, te dañoo bari léegi ci réew mi. Bari woon nañ fi, waaye Yàlla fi wàccoon ay mag yoo xam ni ba tey jii am na ay ponkali ki jàmbaar yoo xam ni war na leen di sant, ndax lu bari ñoo koy dindi, ñu bari ñoo koy dàq seen kii. Waaye nag réew mu bari mooy Yàlla itam da ngay jéem ba sonn ngay mujj sa bopp ngay tal. Loolu daa ma ta bàyyi xel. Te réew mi ku ko gis xam daa bari mooy Yàlla. Dëkk yëpp fu mu toll ña ngi fay mooy fii may ne tey ña ngi fi mooy Tuubaa gii li mu sell sell ay moykat yu bari ci biir ñoo dàq mooy. Dëkk boo fi dem ay moykat fa yoo xam ni ci mooy lañ dëkk guddi ak bëccëg. Te mooy yi gën a bon la muy mooy sobe. Tëddee jabari jàmbur, tëddee jeeg boo tëkkul, tëddee jigéen, tëddee nangam, naan sàngara yu bon yu xisaw yu ñaaw yooyu, carte yu bon yooyu nga xam ne yëpp suñu borom nee na daa bon. Innamal xamru wal maysir wal ansaab wal azlaam rijsun min amali seytaan fajtanibuuhu innamaa yuriidu seytaan an yuqi'a baynakum adaawata wal baxdaa li yasuddakum an zikrillahi wa ani salaat fahal antum muntahuun. Yooyu yëpp nag fekkee lànk nan suñu borom dina indi ay musiba yoo xam ne duñu xam fu ñu koy jëlee, duñu xam fu ñu koy nangam. Sayaati ni jinn yi jóge ci dëkk yu bari ñëw ci Sénégal installé wu fi, oto bu daw ñu këpp ko, ay nit dee. Moo tax ma noon soog yaa ngi ni suñu kanam, bëgguma ko di bëgguma ko, waaye mu ngi suñu kanam. Ndax mooy Yàlla gii ñu defa tax wax naa ko fii kër émission. Waaw, soog yaa ngi nii, bëgguma ko, kaneen ak kaneen bëgg ko, Yàlla bu mu am, Yàlla mën na ko. Waaye nag buñ bàyyil mooy Yàlla gi, oto yi day këpp, soog yi am, jinne yi di leen daaneel, deret di tuuru, ñuy dunde deret jooju, nit ñi di xaru, nit ñi di rey, ngay dox ñu jam la nga dee. Di nga barki démb ci làmb ji am na ko rey, maam mbir te kin doon rey, kin rey ci làmb ji yoonam niw ci motoom la war di dawal di dem.
Effectivement.
Te la ko rey ba tey ji xamuñu ko. Léegi yooyu il faut ñu bàyyi mooy Yàlla gi, waxan naa ko, bu ñu ko bàyyiwut lu ñu dal ñu na. Léegi nag fu mu toll nii nit ñi moom mooy Yàlla defuñu ko muy dara, wax dëgg Yàlla. Loolu ma jaaxal man fu mu toll nii, li ma jaaxal mooy nit ñi ñoo dem ba mooy Yàlla gii muy Fallou Fall mii dem ci jabari jàmbur jii tëddee ak moom, sëy ak moom, defu ko muy dara. Waaw Fallou, boo waxuma la sax jàng bi nga xam ne amagul jëkkër sax nga sëy ak moom, waaye jabari jàmbur sax boo dee ba yow léegi bu ngeen waxee nga wax nga tëdd ak moom, sa jabari baay nga tëdd ak moom, sa jabari ndijaay, sa ndijaay sa doom, maanaam nga xam ne fu lu deewul am rek ay am, yu jaxasoo rek ay am. Mag ju tëddee rak, rak ju tëddee mag, jarbaat bu tëddee jarba ndijaayam, doomu ndijaayam, ndijaay bu tëddee ab jarbaatam, baay bu tëddee doom, baay bu tëddee ab goroom. Fu doon am na ñoo xam ni
Est-ce que nekkuñ ci axiru samaan?
Ci la, ci mandarga yi la, ci alaamaat suxraa yi la bokk, mandarga yi ci la bokk, mandarga yi aaxiru samaan ci la bokk. Yonent waxat na ko, yonent na bu ngeen demee ba njaalo bari, ba nga xam ne day bari ba tasaaroo, ne leen yéen a ngi ca yoon wa aaxiru samaan. Bu ngeen demee ba rey gi bari, yéen a ngi ci aaxiru samaan. Bu ngeen demee itam ba xam-xam bari na waaye day néew, mooy lan? Mooy mën na téere bu ne mën nañ diw jàng na ko nangam nangam, waaye duñ ko jëfe. Nee na bu boobaa fii fu doon yi yow fu doon yi ba doo xam ustaas yi nga fii di ustaas yi bari nañu Dakar wala ni ñëpp di bu ma ni du ustaas la de, ustaas yu bari duñ dara. Ustaas laa la wax, ustaas yu bari fallu duñu tus. Xam nga luy ustaas? Ku jàng sariya xam ko, mais boo ko jëfoon doo dara. Man moo tax fu doon da ngaa bari ñoo xam ne nga ne naw naa leen wala ma moro jëmale. Yow koo xam ne jàng ba xam ne tiira da ngay lànk teg feene di doxaan. Ab ustaas ba bari doxaan, te man gis naa ko di bari na fi lool ay ustaas yoo xam ni dañuy doxaan. Kon yow yaay kat, yow mi nit ñi war a ñëw ci yow ci moo tax xam nga fàllu nit ñi léeg-léeg nga léeg-léeg sax sa classe dama ko wax, waaw ustaas sax diw moom nitu diina, diw moom di ustaas pare di def nangam, wala yéen ustaas sax nangam. Ma ne bu ma ne yéen ustaas de, xam nga loo war laaj taqwa la. Maanaam ki ragal Yàlla moom, moo xam muy ustaas, moo xam muy ab technicien comme yow, moo xam muy ab maçon, moo xam muy ab chauffeur, moo xam muy ab menuisier, Ku mën a doon bu taqwa laa nekkee ci yow rek, yow yaay ku baax. Dégg nga sëñ Fallu, ku ragal Yàlla ne ci yow rek, imaan ne ci yow, yaay ku baax. Mais am njàng doongu dégg arabe nii wala dégg français wala nangam du tus. Lii ma la wax yaa gën a xam. Am na ustaas yoo xam ni jigéen lu muuru la ñu bayee seen maam, lu wodd la ñuy bayee seen laa la wax. Te boo waxee ñu ay ustaas la, man noo yor ay école sax di jàngale nangam ak nangam, ah, waaye kenn du wodd, ku wodd ñu doxaan la. Te boo waxee ñu ni xaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, xaala Sëriñ Tuuba, xaala law taala nangam ak nangam, mais dañuy doxaan. Kooku sëñ bi yaay kan? Man nawloo ma la, ndax yaa war a teg nit ñi ci diina, yaa leen war a giide, yaa leen war a gindi. Kon boo dee doxaan nag yow kon léegi moo tax léeg-léeg nit ñi ma ustaas sax, man ko déedéet, bu ma tudd ustaas, bul tudd ustaas. Luy ustaas? Ki ragal Yàlla la ñuy wax, foofu la ñuy waxee ragal Yàlla ak imaan, foofu la ñuy waxee. Mais jëmmi ustaas moom ku jàng la rek, jàng ba am sa certificat, jàng ba am BFEM, jàng ba am bac, dem ba am sa licence, sa maîtrise, sa doctorat, sa nango nango nango, maam yooyu yaa xam. Mais nag jëmmi ki ragal Yàlla kookoo mat a roy, ki nga xam leer na ni kii taqwa laa man ci moom, ki nga xam leer na kii am na imaan. Te Sëñ Fallou fi laay tëjee sax, waxtu yi daa mel jeex na tàkk. Waaw, di nga yoon sala sam ba muy wax juróom-ñaar yi Yàlla keral ëllëg, xam naa émission day ñëw fi moom ma def ko, ma tudd juróom-ñaar yooyu yëpp soobee Yàlla incha allah. Juróom-ñaar yi Yàlla keral ëllëg, yawma laa zilla illaa zilluhu, bis ba nga xam ne kenn amu fa ker ku du Yàlla. Ah, nga xam ne li alhamdi yonent bee cay kerlu ak saxaaba yi. Ah, beneen doomu aadama bu nekk nag sa keroog sarax li nga daan saraxe, sa keroog sarax te Yàlla tax laa wax nag, waxuma sarax goo xam ne boo defee lii sa lii këyit yi nga déposé di nga ko am. Sarax boobu Yàlla taxul, dangaa bëgg sa këyit yi nga jot ci. Ah, sarax moom bokku ci la ngay sarax boo xam Yàlla rek tax, li wacci laa, sadaxatun li wacci laa, sadaxatun li wacci laa. Boobu saraxe boo léegee day nekk ker di la keral. Waaye lu dul loolu juróom-ñaar ñii rek mooy ñi Yàlla keral ëllëg. Juróom-ñaar ñooy ne caa bokk góor goo xam ne sëñ Fall jigéen ju mel nam war a mel, nam war a mel laa rafet rafet ba mel ni per bu sax yàbbi, ñëw taxaw sa kanam ni Fallou man ak yow damaa bëgg ñu waxtaan tuuti, di la xaw a jengaloo, di xaw a jeng jëm ci yow, di la def ay système, di wane ay ngelaju, di def nangam pour bëgg ngeen mooy Yàlla. Nga ne ko inni axaafullah, man daal damaa ragal Yàlla, waaw damaa ragal Yàlla. Fallou kaay tuuti, kaan waxtaan tuuti, kaan dugg ci néeg bi, kaan def nii. Nga ne ko yii damaa ragal Yàlla, damaa ragal Yàlla. Fallou kaay attan nga ni dugg sax mu summi lim yor ni la ñëwal, nga ne ko yii damaa ragal Yàlla, damaa ragal Yàlla. Góor googee ëllëg bokk na ci Yàllay keral te yow ma laa zilla illaa zilluhu. Mais jigéen ju def noonu itam da cay bokk nag. Jigéen ju góor woo bëgg koo jengaloo, bëgg koo nangam nangam, mooy itam mu lànk ne ko inni axaafu laa, damaa ragal Yàlla. Mooy itam bu ëllëgee day bokk ci ñooñu Yàlla di keral. Mais lu tax yéen góor yi, yéen jigéen ñi ngeen bañ a bokk ci ñooñu? Am na ci góor ñu ñàkk jom nag, góor ñoo xam ni jabari jaambur rek lañ topp, jabari jaambur rek. Ndax lan? Nit day defar aw naaru góor. Waa Fallou, nit nu mu ñàkk jom a ñàkk jom a ñàkk jom ba wutoo aw naaru góor, benn waay wut aw naaru góoram, mooy aw naaru góor mooy jigéen ji laa jublu. Ah sëñ Fallou, defar ko ba mu baax, rafet lool, jongama lool, mën a sañ sa lool, fu mu génn ñu xool ko, ah nga topp ci lacc lacc, doo wuti aw naaru góor comme ni sa kii naaru góor yi nga séen, góor comme yow moo ko defar nii, moo ko melal nii mu mel, defar ko ba mu rafet. Am ñoo xam ñoo defar seeni soxna di, ñoo defar seeni soxna sëñ Fallou. Léegi nag góor ñu ñàkk jom duñ defar jenn jigéen, mënu ñoo yor kenn, te jigéen ku baax ñu jéem a lang-langal ci yow. Ay am leen fu la yéen jigéen nag, lànk leen de, lànk leen ba tëdd ci naajo. Foofu laay tëjee incha allah rabbi. Xaru gi daal, xaru gi daal sëñ Fallou, question bu ma ñor la. Xaru gi daal bu dara jar ñu xaru, nan dund ba liñ fi war a dund rek, bu ñu waree faat faat, waaye bu kenn xaru, bu kenn xaru, lànk leen ba tëdd ci naajo, lànk leen 150 ba tëdd ci naajo. Bu leen xaru de, bu leen xaru. Adduna mii lu la fi nit musa def, defal nañ ko fi nit, lu la fi nit musa wax, waxal nañ ko fi nit. Ku lay jaay am am ak man-man, jaayal nañ ko fi nit. Te teewul dafa aman imaanam, am ngëm yàllaam, ba Yàlla régler situation yi. Mën ngaa nekk ci ay situation yoo xam ne da nga yaakaar dootu ci génn mukk sëñ Fallou, ni naa xaru, ndekete woo boo toogan ba ja xaru Yàlla génne situation yooyu. Sëñ Fallou, nit nekk na ci ay situation yu doy waar, Ba ñëpp ni kii est-ce que na ci génn, Yàlla génn ko ci ba mu toog ba sant bu baax a baax. Waaye loolu da ngay muñ. Moo tax ma la noon ah sunu borom nag way muñ la àndal, inna laa ma sabirin. Il faut nga muñ, muñ yu métti, muñ yu neex, muñ buy tàng, muñ buy sedd, muñ bu jafee, muñ bu yombee, muñ bu xóotee, muñ bu janee, muñ bu tondee. Yooyu yëpp da nga ko war a muñ. Mais nag koo xam ne ngay bëgg ci àddina rek mu nekk benn kër goo xam ne day nekk daaru yusrin, këru yombal, nga xam lépp day yomb, loolu Yàlla ko fendi. Laqad xalaqnaa insaana fii kabad, maa leen bind ci coono nga ni day yomb. Waaye yow doo tekki waay. Fii kabad la wax, fii kabadin, coona dant dant guddeeg bëccëg mooy métti, dant dant guddeeg bëccëg dara du neex. Waaw, guddeeg bëccëg mooy métti, Yàllaa ko di. Te nee na diir bi nga fi def kat ñu naa mu ne mataawoon ilaa xiin la. Waaw, xool la ma fee, dama leen bind ci coono bu dul dakk daal li ngeen fi amaku néew ci neex ak bànneex de mataawoon ilaa xiin. Mataawoon ilaa xiin, xam nga Fallou mooy lana sëñ Fallou? Mataawoon ilaa xiin mooy maam tuuti tuut tuut saal bi ngay am ci bànneex léeg-léeg, comme xam nga léeg-léeg nga am tuut as bànneex dugg soxol, tuut soos ngay am ci bànneex mooy mataa ilaa xiin. Du yàgg di, ndax Yàlla ne du yàgg ma jëlee la fi ray la. Àdduna ci am Fallou moo neexul di nga àdduna fi laay tëjee sëñ Fallou. Àdduna neexul démb, neexul barki démb, neexul tey, du neex suba. Ku ni neex na yàggoo fi, boo fi yàggee soxla fekk la fi, nga fekk fi soxla, am ci loo mën a faj, am ci loo mënta faj. Bànneex fekk la fi, naqar fekk la fi, lu baax fekk la fi, lu bon fekk la fi, lu jub fekk la fi, lu dëng fekk la fi, lu rafet fekk la fi, lu ñaaw fekk la fi. Moom àdduna ci am moo jëgut te du jag, te ku bëgg a jagal yow da ngay jekkiliku. Farsal.
Jërëjëf yaa Oustaz, sant nañ ko bu baax, gërëm ko ci ànd ak moom seen émission l'islam ak jamono. Xam naa de Oustaz daa mel ne la woon naa sax.
Ah,
Daa mel ne la woon naa de, émission bi neex na de, macha allah.
Yow koy daa mel yaa ngi farbat, yow koy fi Yow koy mujjante gi yëpp xamoo ci dara.
Daa mujjoon bàyyi la.
Da ngaa sonn.
Macha allah, émission bee neex nag, teewlu gi ëppoon solo.
Wallaay ndeysaan.
Dagg gi taw feexe ne macha allah. Xam naa ñu ci bari ci auditeurs yi tamit. Li may dal da leen dal toog di déglu daf leen di gënal lu baree baree bari.
Wallaay ndeysaan.
Te wax moom comme niñ koy faral di waxee rek, wax la ci ëpp solo ñu lay déglu. Te comme ñu lay déglu ñu ngi lay dégg rek, alhamdulilah. Yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Amiin.
Mu ngi noonu seen émission l'islam ak jamono la woon rek. Xam naa dañuy bàyyi Oustaz mu daal di tàggatoo rek. Bu ko defee ñu daal di may Kabo mu ñëw. Comme bu ñu jógee moom moo war a ñëw. DJ Kabo. Ànd ak yéen seen émission nu tudd sax jàgg bi sow. Waaw.
Waaw sëñ Fall, xanaa kon di sant ñëpp rek. Di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq. Mboolem koo xam daal yaa ngi doon déglu émission bi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay siyaar, ñu ngi lay balu àq, ñu ngi lay bal àq. Lu fi jub Yàlla la neex, lu fi dëng mat ak doomu aadama la. Bëgguñu lu dul defar. Waaw, bëgguñu lu dul defar. Kon nag ñu ngi jéggulu ñëpp, di balu àq ñëpp, tey baal ñëpp àq. Rawat na nag auditeur ak auditrice yi nga xam ñu ngi bàyyi xel saa su ne waxtu wu ne, nga xam ni saa su ne waxtu wu ne rek ñu ngi nuy bàyyi xel goo xam ni yéema na. Bu leen leeree ne émission bi day am, dañu koy déglu ba mu jeex, ñooñu kenn mën leen a fay ak fu mu mën a nekk rek ci biir réew ak bitim réew. Di sant bu baax a baax sëñ Bàcci Jeng fële ca sëñ Bàcci Ñang fële ca sancu jàjj, sëñ Bàcci ña ngi lay siyaar baax a baax a baax ca commune ba Diène. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, siyaar lu waa dëkk bi yëpp rek ak waa commune bi yëpp. Yal na la Yàlla sàmm, ñaan ñaan Yàlla nañu ko Yàlla boole. Di siyaar bu baax a baax a baax a baax itam sëñ Cheikh Diop mee doon wootee Ndindi moom itam, ñu ngi ko jaajëfal baax a baax a baax a baax a baax moom itam, kàddu yi am solo loolu wax ndeysaan. Waaye di siyaar baax sëñ Ibrahima Diagne moom itam ca rond-point Ridial, mooy ñu ngi koy siyaar lu baree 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 bari, ku baax waa ji, ku bëgg lu baax moom itam. Di siyaar sëriñ Cheikh Thioy, ñu ngi koy siyaar baax sëñ Cheikh Thioy. Sëñ Ibrahima Diop bu Mbàkke Bawol maa ngi koy siyaar lu baree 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 bari. Waaw, taalib sëñ Cheikh Mbàkke moom sëñ Abdou moom borom dër bi, ñu ngi koy siyaar baax. Waaye noonu lay siyaaree itam sëñ Galas Diop bu Ndaam, sëñ Galas Diop Ndaam namm nañ la.
Sëñ Moustapha Diop bu Gédé ñu ngi koy siyaar baax a baax a baax a baax a baax. Waaye sëñ Moustapha Diop bu jannatu mooy ñu ngi koy siyaar lu bëree bëri. Di siyaar soxna Awa Ndaw fële ca Daaru Tanzil. Waaye itam ndeysaan ku ci mel ni itam soxna Ndey Géy guy ñànka mooy ñu ngi koy siyaar baax a baax a baax. Soxna Xadi Saw fii ci Mbàkke, ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaar. Di siyaar nag waa maanaam waa Firdaws yëpp, bayuma kenn kenn, Touba Firdaws yëpp maa ngi lay siyaar yëpp yëpp. Waaw, sëñ Talla Seck, sëñ Talla Ñang, sëñ Abdou Thiaw, ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaar. Sëñ Saliou Lo bayuma kenn, sëñ Daam Calaw ñu ngi siyaar ñëpp, bayuñ kenn. Waaye noonu nag laay siyaara bu baax a baax a baax a baax sëñ Moussa Ndiaye moom itam ndeysaan. Waaw, sëñ Alioune Guèye ñu ngi koy siyaar, sëñ Alioune Guèye ñu ngi koy siyaar baax ndeysaan ca Pulaaya. Waaw, ñu ngi koy siyaar baax a baax a baax. Sëñ Mor Kan ñu ngi koy siyaar baax moom itam ndeysaan, sëñ Mor Kan. Waaw, siyaar na ñëpp rek. Sëñ Ablaye Faye, sëñ Ablaye Faye ñu ngi lay siyaar lu baree baree bari. Sëñ Fallou Ndong, sëñ Fallou Ndong sama xarit bi maa ngi koy siyaar baax ndeysaan, nekk benn FM dëkk fële ca Daaru Salaam. Sëñ Fallou Ndong maa ngi lay siyaar, sëñ Fallou Ndong siyaaral ma baax a baax Baye Maram, Baye Maram Seck, Baye Maram Seck Daaru Salaam ndeysaan, ku baax sëñ Maram Seck. Sëñ Fallou kon foofu rek lañuy daal di tëjee di siyaar ki ñu doon bàyyi xel, bàyyi Seex Gëri Jaal duñ ko fàtte mukk ndeysaan, sëñ Mahmoudou Sakho mi ngi lay siyaar baax a baax a baax. Siyaar képp koo xam ni yaa ngi doon bàyyi xel sëñ Moussa Thiam mi nga xam ne moo la àndal émission bi te tey mu génn nga wuutu ko fi nag sëñ Fallou ci wuutin wu mat, ndax man awma lu rek ngeen questionné ma tontu ca la ma xam. Loolu itam maa ngi la koy sant baax a baax. Donte mu jotul émission man da nga ko doon nelaw di jaayaxu rek, waaye nag jàmbaar nga ndax da ngaa sonn, ginnaaw def nga ñaari émission tey ak bii mu ñett, loolu day métti lool ci yow, waaye nag ku sonn Yàlla nga jariñu. Di siyaar ñëpp, di siyaar ñëpp, bayuñ kenn, képp ku ñuy bàyyi xel ak foo mën di nekk daal ne la leeri man maa ngi lay siyaar. Waaw, bayuma kenn daal, kenn daal bayuma ko. Waaye nag sëñ Fallou di tëyee sama siyaar rek nag ci waaw di siyaar sëñ Badoka, sëñ Badoka ñoo ngi koy siyaar baax a baax fële ca Pincu Bayaadu moom it ak soxna Paan Ka. Waaye tëyee sama siyaar ci Sëriñ Bassirou Dieng Touba Darou Khoudoss, ñoo ngi koy siyaar baax a baax sëñ Bassirou Dieng, koy siyaar lu baree baree bari, sama baay, sama xarit, sama soppe, sama lépp. Waaw, lépp nag jeexal na lépp sëñ Fallou, lépp moom bokk see wax dara desut te sëñ Bassirou Dieng loolu la ci man. Waaw, sëñ Bassirou Dieng Touba Darou Khoudoss sama baay la, sama xarit la, sama sëriñ la, sama soppe la, sama lépp la. Sidi Jamil Fay ndeysaan barki démb mag ñuy jox message, xam naa daa génn Touba, waaye ndeysaan mag ñu siyaar bu baax a baax Sidi Jamil Fay, maa ngi koy siyaar lu baree bari moom itam ndeysaan. Sidi Jamil ña ngi lay siyaar, ñu ngi lay siyaar lu baree bari Sidi Jamil Fay. Ndongo léegi ci saam gi ñaa koo dégg de, mooy maa ngi koy siyaar baax a baax. Sëñ Maguette Sow maa ngi koy siyaar te Mbusoo bi, sëñ Moussa Sylla Mbusoo bi mooy ñu ngi koy siyaar. Di siyaar ñëpp rek, bayuma kenn, bayuma kenn. Waaye daal sama siyaar daal sëñ Bassirou Dieng Touba Darou Khoudoss moom fi laa koy tëjee saa su ne waxtu ne. Waaye sëñ Sidi Mbàkke kat dinaa ko siyaar ndax màggal sëñ Massamba gi yaakaar naa àllarba la war doon yaakaar am ja bis bi yow ki yow màggal sëñ Massamba.
Màggal gi ñëw ma woon.
Ñëw na de, ñëw na nga waxuma la Daaru màggal sëñ Massamba.
Daaru Muxti. Ah, sëñ Massamba.
Waaw.
Ah, ñëwagul.
Waaw, ñëwagul, waaye ko àllarba la war doon yaakaar naa. Talaata bi jàll sëñ Massamba laa doon waxtaane.
Màggalu sëñ Massamba maa ngi ko doon déglu.
Waaw, talaata bii jàll màggal sëñ Massamba laa sëñ Massamba ci am laa doon waxtaane. Waaw. Sëñ Jiili, sëñ Jiili, sëñ Jiili maa lay siyaar. Sëñ Jiili, sëñ Jiili soppe ca Mbajaaneen. Sëñ Jiili maa lay siyaar baax a baax, sëriñu daara, sëñ Jiili soppe ca Mbajaaneen maa lay siyaar baax. Sëñ Sidi Mbàkke moom sëñ Saalu moom sëñ Masamba maa lay siyaar baax a baax. Waaw, wa in kaana astara ixwaanil xadimi maan fa inna himmatuhu min akbari himami. Te Seex Ibrahima Almasari waxal sa maam ja moom laa lay wax rek te ju kayo nga yor sëñ Sidi Diop, sëñ Sidi Mbàkke moom sëñ Saalu sëñ Masamba. Kon foofu rek laay tëje incha allahu rabbi. Sëriñ Bassirou Dieng Yàlla na fi yàgg, sama xarit, sama baay, sama soppe, sama lépp bi jeey seydi wujud. Sëñ Fallou, sant naa la, gërëm naa la.
Jërëjëf.
Yàlla noonu Yàlla fekkaloo waat bi jeey seydi wujud, ñu fekk ay weeri weer, ay ati at, ay ati at bi jeey seydi wujud, te Yàlla teg réew mi ci kanam, te Yàlla dimbali Ousmane Sonko, dimbali Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bi, dëgëral leen ba li ñu yéene ci réew mi ci lu baax suñu borom may leen ba man ko. Bi jeey seydi, Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla ko def. Te itam population bi nga xam ni wala gouvernement bi sëñ Fallou, ñii gouverné wu nanu gën a jige askan wi, nanu leen gën a jige, gën a ubbi seeni bunt ci ñoom. Waaw, loolu day dafa bokk ci liy defar am réew. Doo gouverné wu rek ne tugg tuggooraal bañ dee soxla, del génn ci askan wi, dégg nga, Ñu lay gis soxla yi am ñu ma la ko wax. Député yi itam, député yi sëñ Fallou, ñoom itam nañ ñi toogal ci assemblée dañu fa waxal li ñuy soxla, rawat nañ waa Touba gii. Cheikh Thioro mii ak ñi mu àndal, sëñ Fallou. Tëli bii boo jógee station Darou Khoudoss, station Darou Khoudoss jëm gaaraas Darou. Tëli boobu bu ñu ci waxul ba mu taw, adduna dina tukki. Cheikh Thioro ak ñi mu àndal dëkk waaye nañu dimbali ci loolu ci assemblée, waxal ñu ko fa, wala kun mën a jot ci ñi nga xam ne ñooy njiit yi, ñu fexe ba lu ñu rëkkise rek lay rëkkise lay sëñ Fall rëkkise. Xam nga rëkkise def bitoo ak ciment ak kii tey teel bari oto yi mën faa jaar. Fu tooy oto yi jëm Daaru Xudoos yëpp, fu tooy bu loo xam fa ñuy teggi te noor bee tax de bu newatee amuñ fu mën a teggi, doo dem Daaru Xudoos yow. Man maa la ko wax. Gaaraas Daaru fu tooy boo fa doon dem, oto yi ci yoon suuf lay teggi, sonn bay bëgg a dee nag, te diggante bu gàtt la, waaye nañ ñu ko jooytul. Sama yoonu Firdawsi boo jógee ñaari përu jëm Firdawsi, boobu yoon moom buñ ko laalaatu ba mu taw moom, man bu ma xawma man fu may ñibbi, yàlla ñu ci yàlla yóbbu gàmm boobaa. Fooy jaar fépp a toj, tëli boobu fépp a rajaxoo, ci tey Sëñ Saliou la bokkat. Fii lañ koy bàyyi moom itam ba nawet bi ñëw, fu nañu daw jëm fa, fu nañu nanga fa ñëw ci caméra yeeg joxe ay pompe yooyu balaa ñu caa àgg. Heure yii li ngeen war a rëkkise li ko war a rëkkise, tëli bu toj rëkkise leen ko ñu mën caa jaar ba kara ñu mën a defaraat tëli. Loolu lañ leen di doyee. Yéen ñi nga xam ay député ngeen dëkk ci dëkk bi ak ki dëkk Mbàkke gi, maa ngi koy wax moom itam, seen député Mbàkke Yoro Mbàkke, député bi fi dëkk ña ngi ko koy wax, député yi Touba yi ñu ngi leen koy wax, nan nu jooytu loolu. Abdou Mbàkke Ndaw ña ngi la koy wax, yéen ñëpp jooytu leen loolu nag. Mais du ngeen bàyyi ba nawet bi ñëwaat rek kenn ku ne di andi ay pompe ak nangam maa dimbali leen, déedéet du yooyu. In uriidu illa ma tawfiq illa billahi, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf yaa Oustaz, sant nañ ko bu baax, gërëm ko moom Oustaz Mbaye Ndiaye borom Touba Firdawsi. Moom ngeen àndaloon seen émission l'islam ak jamono, ngeen koy am aljuma bu nekk, ngeen ci ànd ak Serigne Moustapha Thiam ak waaw yaa Oustaz.
Waaw, baal ma, numéro garab yi ku ko soxla, damay faral di wax léegi sama numéro rek la may joxe. Ku ko soxla woo ma sama numéro 76 397 75 60. Ku ko yàgg na jënd nag, barab yam daa am rek fa la am, barab yam ko daa jënde rek fa la nekk ba tey. Waaye ki nga xam ne musu koo jënd, bu ma woowee nag tal barab yi 76 397 75 60. Garab yi estomac yi, garab yi hémorroïde yi ak garab yi kattan yi, ba ci garabu siti. Waaw, moo xam xesan su bari su lay sonal ngay wokk fu ne, xam nga taxaw ci mbooloo di wokk rek nag, wax dëgg yàlla Sëñ Fallu, yooyu itam musiba la. Te am na ñoo xam noonu lañ man bala ñoo mën a wokk dëgg dooy taxaw ci kanamu mbooloo fu ne ngay wokk. Yooyu yëpp siti su yàgg rek la te may sa ko fa incha allahu rabbi. Kon bu ngeen ñu woowee ci loolu rek 76 397 75 60, incha allah ñu tegtal leen ci yoon incha allah rabbi. Jërë ngeen.
Jërëjëf yaa Oustaz, sant nañ ko baax, gërëm ko moom Oustaz Mbaye Ndiaye borom Touba Firdawsi, borom lu fi nekkoon jógu fi, ko sàkkoon na ko mag ñi sàkko woon, suñu borom joxe la ko nam ko joxe woon mag ñi. Kon sant nañ ko baax, gërëm ko. Aljuma bu nekk lay doon bu 22 21h jotee, ngeen ànd ceeg Moustapha Thiam, directeur Moustapha Thiam ak Oustaz Mbaye Ndiaye borom Touba Firdawsi. Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla mooy borom jàmm, ku may jàmm nga am jàmm. Yàlla nañu yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf.
بنور.